Auzu billahi min kulli seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalina wal anbiyaahi sayyidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kashira. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen ndokkeel, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen bu baax tabarkalla. Di jiital ci nuyoo bi ak ziyaare bi xalifatu am ak tariqatil muridiya Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ko ñaanal sunu borom def ko defal ko kullu sayhin yuntaxa, te mu bàyyi ko ci sunu kanam mu ni teete ba àjjanatu firdawsi barkeb Sëriñ Tuuba. Noonu laa koy ñaanalee bu baax mboolem xalifa généraux yi nekk ci réew mi yépp, di ko ñaanal sama sëriñu bopp Sëriñ Mor Ñang, sunu borom moom it defal ko tawféex, defal ko sahaadatu daare ni fan wu gudd gu ànd ak wér gi yaram, bàyyi ko ci sunu kanam moom it mu ñuy teete ba xal jannatu firdawsi. Noonu laa koy ñaanalee sama sëriñu bopp Sëriñ Cheikh Ndiaye, di ko ñaanal sunu borom defal ko sahaadatu daare ni moom it defal ko tawféex, may ko fan wu gudd gu ànd ak wér gi yaram, te bàyyi ko ci sunu kanam mu nuy teete ba xal jannatu firdawsi. Noonu lañ koy ñaanalee it kilifa ak daara ji sëñ Jóob Caat, di ko ñaanal moom it sunu borom dëgëral ko, ubbi ko te wattu ko, aar ko, sàmm ko, te teg ci njaboot gi mu nekk, njaboot gi mu yor, njaboote leen mu teg ci loxo te samp kër gi. Di ko ñaanal sama technicien bi sëñ Fàllu, moom it sunu borom ubbi ko, dëgëral ko, sàmm ko, te may ko mu jug rafet moom it. Noonu lañ koy ñaanalee mboolem personnel bi nekk ci rajo bi ñëpp, di ko ñaanal auditeurs yi ak auditrices yi safoo Bawal Média FM 88.5, di ko ñaanal mboolem julli ñëpp. Di leen wax ne seen émission Xelmul Kitab tàmbali na fii ci Bawal Média FM 88.5, ngeen ci ànd ak borom ismullahi Serigne Khadim Mbaye, borom ismullahi moo ci ànd ak yéen dimanche bu nekk 22h30, ñu ci ànd ak yéen di leen seetal seen tabiha, seen sarax, ñeen nit ñi nga xam ne dañuy dugg cib say, dañuy bëgg a dugg cib say, bëgg koo seet ba xam baax na am déet, yan sarax lañ ci war a génne. Nit ki nga xam ne dafa tawat, xamul lu ko jàpp, benn seytaane ko jàpp, wala raba ko jàpp, wala jinne moo ko jàpp muy rab, wala sax liggéey, lu mu ci mën a doon, boo jaaree ci numéro yi léegi incha allahu taala des na la seetal seet gu leer, muy 88 628 19 05. 88 la 628 19 05. Foofu ngeen di jaar ñëw léegi ànd ak borom ismullahi nu seetal leen incha allahu taala, parce que seet dafa bokk ci doomu aadama. Dama waxoon ne nit lu muy def ñaar yi da ko war a seetlu su ci bëggee am réussir, parce que léeg-léeg nit day dugg ci mbir dem ba ca biir am ca gàllankoor yoo xam ne amaana bu seetlu woon xam sarax yam ci war a génne, loolu du ko ci fekk. Kon loolu lépp dafa tënku ci seet, loolu lépp ñàkk a seetlu da koy waral, parce que dugg ci mbir dem ba ca biir gàllankoor yu am yu gàllankoor yu la ca dab te xamoo gàllankoor yooyu yan gàllankoor la. Boo jaaree ci numéro bi des na la ko seetal incha allahu taala, wax la lan la incha allahu taala ci 88 628 19 05. Foofu ngeen di jaar ñëw léegi. Yow mi nga xam ne sunu borom it, yow mi nga xam ne sunu borom dafa dogal ngay jàpp aw yoon, jëlal ma mbokk moomu.
Asalaamualeykum. Mbokk moomu rëcc na, mën na jaar foofu mu jaaroon léegi, wala maneen mbokk def ni moom ñëw léegi ci 88 628 19 05, ngeen ànd jeeg borom ismullahi mu seetal leen seet gu leer ci 88 628 19 05. Foofu ngeen di jaar dikk léegi nu seetal leen. Jaar gaaw leen gaaw dikk nu seetal leen incha allahu taala. Yéen ñi nga xam ne sunu borom dafa dogal ngeen bëgg a seetlu am lu upp seen bopp, moo xam feebar la, moo xam da nga nekk ci place wala ci kër kenn bëggu la, benn tëju mën na ko waral, kumute mën na ko waral, parce que kumute ak tëju bokkuñu. Liggéey mën na ko waral, parce que lu ci bari liggéey dana indi tëju, mais kumute cat dana indi kumute, rabit dana indi ku ñaar yëpp. Lu mu ci mën a doon daal, am na ay sew-sew yi nekk ci seen biir. Boo jaaree ci fii des na la ko ràññeel, seetal la ko incha allahu taala ci 88 628 19 05. Gis nga secret bi ma indi tey, bi ma leen di njëkk a jox. Gis nga DJ, léeg-léeg nit ñi wala kenn day nekk ci barab, ay moroomam di am di tekki, moom du am dara. Te amaana loolu ñàkk ubbeeku daf koy def, parce que ubbeeku dafa am solo. Ubbeeku dafa am solo. Moo tax ma ne képp ku bëgg a ubbeeku ci wàllu alal, wala nga bëgg ubbeeku ci wàllu bitim réew, nga bëgg nit ñi jublu la, wala nga bëgg wërsëg wu yaatu ak barke, ak loo bëgg mu yomb la, loo yutu jot ca. Maa xamut ba xam nit ñi dégg nañ li ma wax fii léppam déet. Loolu ku ko am say mbir jag na. Ubbeeku ci wàllu alal laa wax de, ubbeeku ñi nga xam ne dañoo bëgg ubbeeku ci wàllu biti réew, maanaam dañu ñoom seen ubbeeku sax day génn réew mi, biti réew, bëgg nit ñi jublu la, loo bëgg ci nit ñi am ko, wërsëgu yaatu ak barke, loo bëgg mu yomb la, loo yuutu jot ca. Mu ne lii nga bindu suul ko ci sa buntu néeg, wala nga bind ko saafara boole kook ndoxum teen, ndoxum géej, naan ko. Looy bind te li ci gën a neex alxuraan la, ngay bind suratul anhaami, aay bu ne nga julli ci yonente bi, julli goo man ba saar bu jeex, nga def ko téere, suul ko sa buntu kër. Incha allah ku ko def, mu ne sa kër duñu fa jóg mukk, da nga bari mbooloo ak barke, di nga siiw fu ne. Lu xam naa ne même ñi bëgg ñi wuti taalibe, sëriñ si nga xam ne dañuy wuti taalibe, nañ koy def, ñu koy def, ñu xool ba xam dañ ami taalibeem déet. Gis nga DJ, sunu borom buy jox nit ki wërsëg ci sutura la koy jox, mais doomu aadama bi mooy weer boppam, mooy wane li ma Yàlla jox, moom mooy koy wane. Mais sunu borom bu lay jox du ko wane ñëpp gis ko. Mais lii képp koo def, sunu borom dana la jox wërsëg, moo xam nit ñi yëg ko, moo xam ñàkk koo yëg. Yàlla na barke nag. Képp koo xam ne da nga bëgg a seetlu, mën nga jaar foofu ci numéro yi ngeen dikk léegi ànd ceeg borom xismullahi, nu seetal leen, ràññeel leen seeni sarax, xoolal leen seeni mbir, li baax ci yéen, li ngeen war a def ak li ngeen warut a def, li ngeen war a moytandiku. Foofu ngeen di jaar dikk léegi ci 88 628 19 05, 88 628 19 05. Foofu ngeen di jaar dikk léegi ànd ceeg borom xismullahi, nu ànd ceeg yéen. Borom xismullahi moo nekk ci kàddu gi, Alaaji Fàllu Fall moo nekk ci machine bi.
Fu ngeen di jaar dikk léegi, nu seetal leen ba ci kanam ak kanam kanam, incha allahu taala. Na mbokk yi dikk léegi, ñu ànd ceeg ñoom ci 88 628 19 05. Nañ dikk léegi, ñu mën ci ànd ak ñoom incha allahu taala. 88 la 628 19 05. Yow mi nga xam ne da nga bëgg a seetlu, da nga bëgg a xam ba xam ki ngay génnal baax na ci yowam déet, bu la takkee di nga ci am avancement, wala boo ko takkee yow it ki ngay génnal di nga ci am avancement, wala da ngeen a sëy ba pare jafe-jafe ñi tàmbali, parce que day am. Gis nga am na sëy yoo xam ne dañ koy takk takk rek, dañ koy takk rek problème yi tàmbali. Dañ koy kii rek problème yi tàmbali. Yaa ne ma Maane la, jàppal bàyyil diw sàngam diw sàngam diw sàngam. Te lu ci bari cat a koy waral. Cat rab dina ci dugg nag, liggéey dina ci dugg, mais li ci ëpp cat mooy dugg ci say jàmbur yi. Parce que benn waxuma la bi mu waree sëy sax, mais suur bi ñuy jàpp datu kii bi, dat bi ñu ko war a mayee, suur boobu la ñuy dem ci benn animateur mu defal leen benn kii pour ñu tasaare ko. Wax ji tàmbali nag, ñu maye ko toog ay weer ñu ne day sëy si, ñu defaat noonu. Nga xam ne wax jooju am na ci borom làmmiñ yu baax, mais am na ci borom làmmiñ yu bon. Am na ci borom làmmiñ yu bon yoo xam ne li ñu lay wax bis bu la jàppee musiba dal la, parce que baaxuñu. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Yàlla nañu ci Yàlla musal ci borom làmmiñ yu bon yi. Gis nga képp koo xam ne da nga bëgg a mucc ci cat, cat xam nga cat, xam nga ko, xam nga cat, ah cat baaxut. Képp ku bëgg a mucc ci cat, joxewoon naa ko keroog secret bii, maa ngi koy répété waat te ku ko def gis ko. Képp koo xam ne cat daf laa topp, bindal wa in yakaadu lasina kafaru leeslixuunaka bi abshaarihim lama sami'u sikra ba laaya ja jeex, nga sësale ci falaxeeg naa si tëjee ko ko. Benn baax na, ñett baax na, juróom-ñaar baax na. Nga wut reenu ngeer boole ko ci, nga sangu ci sat suuf. Gis nga cat bu mën a nekkoon ci yow day dañ. Ak ku cat topp nag nu mu ko mën a toppee, boo ko defee dafay daal di dañ incha allahu taala. Muy laaye cat. Laaye ji ci topp mu ne ba tey ku bëgg ubbeeku ci wàllu wërsëg, ba tey ku bëgg ubbeeku ci wàllu wërsëg ak teraanga, lii ku ko def mu ne Yàlla dana ubbi sa bunti wërsëg, jox la teraanga ju rëy. Looy def? Bismillahi rahmaani rahimi 300 mu nga koy def, tëjee ko salaatu ala nabi 100. Parce que secret yi, maam secret bi ma lay wax nii, ñépp ci dëppoo. Boroom xam-xam yi am xam-xam ñoom ñépp ci dëppoo ne day tijji wërsëg, rawatina bisub dimanche nga koy liggéey bu jant bi waree fenq. Ñépp ci dëppoo laa wax. Xam nga xam-xam bu boroom xam-xam yi ñi am xam-xam dëppoo, Ñaan montoor yu baax yi bokk heure, loolu du lu ndaw. Kon foofu ngeen di jaar 88 628 19 05 dikk léegi ñu ànd ceeg yéen borom ismullahi. Sama DJ yëkkati ma sama indicatif ma suuf la ñëwaat.
للعاشقين لواهج لم يشفها إلا الصلاة على النبي، الصلاة على النبي محمد. جمال محمد أبصر سلام من
سيدنا مولانا محمد وعلى آله ak àqi mboolem ay rakam ak àqi seen baay ñu am.
Asalaamaaleykum.
Waaw, salaam.
Waaye ñu ngi ziyaare mbokk mi.
Macha Allah, ñu koy.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Tabarkàlla, ku baax kooku?
Ay kii Mor Talla Kane la.
Mortala.
Mor Talla Kane, Mor Talla.
Mortala Kan, da nga bëggoon a seetlu?
Waaw, dama bëggoon seen, waaw.
Ah, baax ma date de naissance bi.
Ah, date de naissance bi.
Ah.
Date de naissance bi.
Date de naissance bi, waaw.
Waaw, dante bi damaa xaw a sori moom.
Ah.
Man dante bi damaa xaw a sori.
Mais xam nga ñaata at nga am? Ñaata at nga am, xam nga ko?
Maa ngi ci 54 ans.
54 ans.
Waaw.
Suñ Mortala.
Waaw.
Tabixa bi maax yu la, dégg nga Mor?
Waaw.
Mais biddiw bi
Waaw.
mustara lañ koy wax, mooy biddiw Mor.
Waaw.
Mooy génn alxames.
Waaw.
7 heures dina génn. 14 heures dina génn.
Waaw.
21 heures dina génn, incha allahu taala. Sëñ Mor.
Waaw.
Sa aajo dana faju de, incha allahu taala. Am nga it lu réer te war a feeñ.
Waaw.
Incha allahu taala. Alal ji ngay laaj, mu ne mu di xaalis, di nga ci jot, incha allahu taala. Bari nga ñu la iñaane nag.
Nekk na nekk.
Mu ne waaye yaa leen di tiim de. Waaw, waaye nag na nga jóg ci sa bopp.
Waaw, wàllu yaram bi kaa bëgg na xool, waaw, yaram.
Na nga jóg ci sa bopp parce que am nga noon bu la taxaw, mu ne.
Waaw.
Na nga sàkku ay ñaan, kon dina baax ci yow de.
Waaw.
Waaw, mu ne am nga ku demoon it te war a ñibbisi.
Waaw.
Mu ne bu dee feebar bi ngay laaj, seytaane la.
Mi ngi la dugg waxtu tàkkusaan. Boo ci defee ñaan mu dañ de incha allahu taala.
Waaw, incha allah waaw.
Mu ne soo góorgóorloo di nga rafet ak mujj de. Ah, sëñ Mor Talla Kane mën na jaaraat foofu nu àggaleel ko parce que seet gi jeexagul. Ci 88 628 19 05 wala maneen mbokk def ni moom dikku nu seetal la seet gu leer, seet gu leer a leer. 88 la 628 19 05. Sëñ Mor Talla Kane na jaar foofu dikkaat wala maneen mbokk def ni moom dikkaat. Ñu koy waxee bu amee 40 ba 100 mën nga digg, mën nga dugg bokk ci jotaay bi. Jëlal ma mbokk moomu. Asalaamualeykum.
Waaleykum salaam.
Sëñ bi ñu ngi ziyaare.
Ba yaa ngi ci jàmm baax.
Alhamdulilah.
Yàlla na ko Yàlla saxal barke Seexul Xadiim.
Amiin yaa rabbi.
Barke Jaalibatul Maraaxib.
Amiin yaa rabbi. Yokk baal ma yokk kàddu gi tuuti.
Sunu tabi'a. Ñu xoolal sunu tabi'a ak sunu.
Waaw, da nga yokk kàddu gi tuuti te baaxee ma tur bi, da nga yokk kàddu gi tuuti.
Waaw, ñun ñoo ngi tudd Góora. Góora.
Góora. Sëñ Góora, baaxee ma date de naissance bi.
Ñu ngi faral di wax 1967 de.
Ah.
La 20 deuxième mois 1967.
1967. Alaaji Góora, sa tabixa maa yu la, dégg nga?
Maa yu la.
Waaw, muy ndox. Biddiw bi mustara lañ koy wax, mustara.
Mustara.
Waaw, alxames lay génn. 7 heures dina génn. 14 heures dina génn. 21 heures dina génn. Alaaji Góora, mais na nga génn ñetti mbuus soow nga sarax ko, dégg nga?
Incha allah.
Incha allahu taala. Mu ne bu dee lu réer lii moo njëkk a taxaw, mu ne def ciy ñaan. Mu ne yow war ngaa sant Yàlla. Dina la dimbale. Del muñ nag, mu ne del muñ. Ah, ndax Yàlla moo méngoo say mbir te fàttewu la benn yoon, mu ne Alaaji Góora.
Macha Allah.
Mu ne bu dee feebar bi nag cat la, cat.
Cat.
Moo la jàpp de, def ci ñaan mu dañ, dégg nga?
Incha allah.
Waaw, incha allah. Mu ne yow bul yàkkamti, dégg nga? Waaw, ndax day war a rëccu tout le temps. Te yow mu ne soo fit day gaaw a tiit.
Waaw, loolu la moom.
Waaw, mu ne waaw, voilà.
Jaaxal la moom.
Ma ngoog, mu ne na nga ko dalal nag. Yàlla dina teggil say coono de.
Incha allah.
Incha allahu taala, defal la wërsëg bu bari.
Incha allah.
Incha allahu taala, defal la teraanga it.
Wa bayni wa bayna al a'daa'i. Mu ne ma saatara bi bayni wa bayna al a'daa'i.
Ma ngoog. Mu ne bu dee wërsëg yi ngay laaj, mi ngi féete ci sa wetuk càmmoñ, dégg nga?
Macha allah.
Waaw, mu ngi féete ci sa wetuk càmmoñ. Na nga ci defi ñaan, dégg nga?
Incha allah.
Te bul di yàkkamti.
Incha allah.
Yàlla dina la jox faju aajo de, Alaaji Góora.
Alhamdulilah.
Mayul loo man coo xuloo nag, coo xuloo. Rawatina aw jigéen, aw jigéen. Na nga leen moytu, dégg nga?
Incha allah.
Waaw, parce que am na ci ku lay fexeel ci ñoom.
Ci leen dëkk kay.
Na nga leen moytu nag. Waaw, te nga wuti musulaay, dégg nga Alaaji Góora?
Incha allah.
Waaw, te nga catang ci yow nag, da nga koy fexee saafara, dégg nga? Bu dee alal ji ngay laaj di nga ko am de, incha allahu taala.
Yàlla nañu ko Yàlla fekkeloo.
Waaw, amiin yaa rabbi. Waaw, yow Yàlla dina la dimbale, dina la may doom ju baaxit. Incha allahu taala, Alaaji Góora. Daa am lu des? Daa am lu leerul?
Waaw, déet moom kay tubaarkàlla.
Macha allah.
Kay tënku na moom, dafa tënku.
Jërëjëf, jërëjëf Alaaji Góora.
Waaw, soo.
Jërëjëf Alaaji Góora. Na maneen mbokk def ni moom 88 628 19 05, 88 628 19 05 dikk léegi nu ànd ak moom ci seen émission Xilmul Kitab, parce que diggante noon yi, comme noonu mu doon junjee aaya bi, noonu yi dañoo xaw a soxor te dañoo xaw a iñaan. Kon Yàlla nañu sun borom musal ci pexe noon yi te defal ñu barke, wutal ñu kaaraange.
Yéen ñi nga xam ne sunu boroom dafa dogal ngeen am lu ub seen bopp te xamuleen lu mu doon, parce que nit ñi léeg-léeg dañuy dem ba ci yàgg seen bopp ubbu ubbu, ñuy toog di xalaat man li may dund lan la, sama dund gu metti gii lan moo ma ko teg, ñii dañu ma bañ wala sax bañu ma, dañ maa liggéey moo tax mënuñ maa considérer, wala cat moo ma jàpp, wala rab moo ma topp ba tax nit ñi mënuñu maa considérer. Lu mu ci mën a doon nga bëgg a xam lan la, boo jaaree ci numéro boobu incha allahu taala des na ci ànd ak yow ci borom ismullahi fii ci Baol Média FM 88.5, 88 la 628 19 05, 88 628 19 05, foofu ngeen di jaar dikk léegi ànd ceeg borom ismullahi mu gunge leen incha allahu taala ba ci kanam a kanam. Secret bi may indi tey bi ma leen di joxaat, jox ma mbokk moomu ci 88 628 19 05. Asalaamualeykum.
Asalaamaaleykum.
Asalaamualeykum.
Maaleykum asalaam, sëñ bi naa def?
Waaw, ñu ngi lay ziyaare bu baax mbokk mi.
Yàlla na Yàlla nangu.
Amiin yaa rabbi.
Ñoo bëggoon a.
Dana bëggoon a seetlu. Waaw, mbokk moomu mën na jaaraat foofu mu jaaroon léegi, wala ma leen mbokk def ni moom ci 88 628 19 05. Jox ma mbokk moomu. Asalaamualeykum. Ah, sëñ bi ñu ngi ziyaare. Alhamdulilah. Tabarkàlla, tur bi? Waaw, mbokk moomu mën na def ni mu defoon léegi, wala ma neen mbokk def ni moom ci 88 628 19 05, foofu ngeen di jaar dikk léegi. Boo amee 40 ba 100 mën ngaa bokk ci jotaay bi. 88 la 628 19 05, foofu ngeen di jaar dikk léegi. Mbokk moomu mën na duggaat léegi, wala ma neen mbokk def ni moom dikk ñu ànd ceeg moom seetal ko, wax ko ay saraxam, parce que sarax dama ne dafa am saraxu tabiha boo xam ne ci tabiha bi rek lay dox, am sarax boo xam ne saraxu soxla la, soxla bi nga am ban sarax nga war a génne pour mu faju. Day am sarax, parce que sarax mooy li nga xam ne moo mën a fanq ak dee, mook ñaan ñoo mën a fanq ak dee. Sarax mooy li nga xam ne day keral nit bis penc. Kon sarax lu diis la, parce que dama ne dig bi sunu borom dig doomu aadama yi ñetti dig la. Jëlal ma mbokk moomu ci 88 628 19 05.
Allo.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sëñ bi ñu ngi lay ziyaare.
Maa ngi ci jàmm.
Ñu ngi sant rek, alhamdulilah.
Maa ngi tey.
Tabaarkàlla, tabaarkàlla.
Waaw, dama bëggoon nga seetal ma de.
Tur bi nan la?
Ma doon déglu Pape Sow.
Hmm?
Pape Sow.
Baal ma yokk kàddu gi tuuti.
Pape Sow.
Pape Sow.
Waaw.
Pape Sow, date de naissance bi fàttali ma ko.
Ah.
Date de naissance bi, date de naissance bi.
Man am naa 50 ans daal.
50 ans. Pape Sow, tabixa bi suuf la, dégg nga?
Ah.
Tabixa bi suuf la, suuf. Waaw, muy rawxaan bi suuf la, dégg nga?
Waaw.
Mais biddiw bi xutaarit lañ koy wax, xutaarit. Xutaarit nag àllarba lay génn, àllarba.
Waaw.
Dina génn 7 heures, dina génn di matin. 14 heures après midi bi dina génn.
Waaw.
21 heures ci guddi gi dina génn. Alaaji Pap, na nga wut mboq ak dugub, benn bu ne 2 kilo, nga génne ko sarax, dégg nga?
Waaw.
Su ko defee suñu borom dina defal xéewal de, parce que bari nga looy jànkonteek coono, mais ku mën a muñ nga, ku mën a muñ nga, bari nga wërsëg it, waaye dafa tag cat moo ko tee, dégg nga? Mu ne incha allahu taala bu soo fan guddee di nga dem mosa dem Màkka de, incha allahu taala. Waaw, Alaaji Pap, mu ne ku bari wërsëg nga, mais bu dee lu réer lii nag wala mu yàqu doo ci am lu sedd sa xol de.
Waaw.
Waaw, li nga ci am du sedd sa xol de.
Waa ji woo naa ko.
Ah.
Waaw. Waaw waaw waaw.
Waaw, feebar bi ngay laaj nag ngelawal saytaane la.
Ah.
Feebar bi ngay laaj mu ne
Waaw.
ngelawal saytaane la, dafay wëndeel sa yaram, dégg nga?
Waaw waaw.
Waaw, mu ne pexe mii di ñëw it na nga ko moytu.
Waaw.
Bul sàggan ci sa bopp mukk. Ñi lay waxal nga defee ne ñu la bëgg, fekk na ñoom bëgg la, bëgg nañ sa ŋaañ yi. Na nga leen moytu te wut ay ñaan, dégg nga? Tukki bi nag baax na, waaye am na jàmm ak dellu si. Am na jàmm ak dellu si, kon nag baax na. Lii itam say gan la, aw góor aku jigéen, dégg nga? Di nga am barke de, Alaaji Pap, incha allahu taala, ak gudd fan.
Waaw, man sa numéro bi laa bëggoon a am pour ma ñëw gisante yow.
Sama numéro bi?
Waaw.
Da ngay bàyyi ba ñuy jeexal, dañ ko joxe, dégg nga?
Baax na, bu ñu koy joxe naa ko jëf, naa la woo.
Waaw, incha allahu taala, Alaaji Pap, jërëjëf. Ma leen mbokk na def ni Alaaji Pap moomu ni 88 628 19 05, dikk nu seetal ko, jox ma mbokk mu. Asalaamaaleykum.
Waaw, Mor Talla Kane del siwaat.
Mor Talla Kan.
Waaw, moo del siwaat, waaw.
Yaa xoon 50.
54 ans.
54 ans.
Waaw.
Alaaji Mor Talla.
Waaw.
Borom 54 ans.
Waaw, man wax ne ma xewal bi seytaane.
Waaw, mu ne Alaaji Mor Talla.
Waaw.
Bul sàggan ci sa bopp.
Waaw.
Mukk, boo góorgóorloo di nga am doom, waaye dana am mettit ci wetu càmmooñam.
Waaw.
Mu ngi bàyyeekoo nag ci làmmiñu dëkkandoom.
Waaw, li may waaw liggéey bi, ki may fexe moom góor la wala jigéen? Ki may fexe góor la wala jigéen?
Ki lay fexeel, ñépp ci say noon nag jigéen lañu.
Waaw, nekk na.
Waaw, ñépp ci say noon jigéen lañu. Mu ne de sa doom ji dina am mettit ci wetu càmmoñam.
Waaw.
Mais mi ngi bàyyeekoo ci làmmiñu dëkkandoom. Bu baax na nga ko ci, da nga ko ci defal ñaan, dégg nga?
Waaw, incha Allah.
Waaye yow seytaan si jigéen moo la topp comme ni mu la ko waxee woon.
Waaw.
Waaw, na nga ci jóg.
Waaw.
Waaw, wut ay ñaan, dégg nga?
Waaw, soxna si bi daa jékki-jékki rek mu andi ay tànk bi moom.
Soxna si.
Waaw.
Jox ma turam.
Nday Jooju Ngom.
Ndey.
Jooju Ngom.
Ndey Jooja.
Ngom, waaw.
Ngom, xanaa ñaari sant la de, wala Jooja ci tur wi la?
Waaw, ci la bokk, waaw.
Ndey Jooja Ngom. Waaw, sëñ Mor.
Waaw.
Yaag Ndey Jooja de.
Waaw.
Ndey Jooja, boo xoolee ndey dafay nekk suuf muy trois biw.
Waaw.
Biddiwam day nekk zohra.
Waaw.
Moom nag day génn ajuma 7 heures dina génn, 14 heures dina génn, 21 heures dina génn.
Waaw.
Mu ne seen diggante baax na nag, mais day faral di am coow.
Waaw.
Parce que moom ñaari léeg-léeg sax du gaaw di yëngu.
Waaw.
Waaw, parce que ku mën a muñ la, léegi day gis lu bari mu koy muñ. Mbokk ma mun a def ni mu defoon léegi, dikk ñu àggaleel ko, wala ma neen mbokk def ni moom, dikk nu seetal ko seet gu leer ci 88 628 19 05. Asalaamaaleykum.
Allo.
Waaw, sëñ bi, ñu ngi lay siyaare.
Jërëjëf.
Alhamdulilah. Tabarkalla, tabarkalla, naka foofu?
Jël suuf.
Ah, ma jël la ci suuf.
Tariqatu sengeer mi mooy tariqatu, moo gën a jub ci xarnu bi. Bilaay amat li nga doon noo sedu tegi cër bu doon wàccal damu lagul te teendew nga lambi xarnu bi. Mboolem saabatu rasool ak bari daa tëgg rasool, mel nga ne bay nga seeni tool bi yaale tooli xarnu bi. Bilaay amat la nga doon noo sedu tegi cër bu doon wàccal damu lagul te teen ndewum nga lambi xarnu bi. Bilaay amat la nga doonoo sedu tegi cër bu doon wàccal damu lagul te teen ndewum nga lambi xarnu bi. Maalam saabatu rasool ak bay daa tëgg rasool, mel nga ne bay nga seeni tool bi yaale tooli xarnu bi. Bilaay amat la nga doonoo sedu tegi cër bu doon wàccal damu lagul te tee ndewum nga lambi xarnu bi. Maam daani saaliin kaab la daa tagg rasool, bu sheeru daa tagg rasool, asaan daa tagg rasool, saman nga leen ci xarnu bi yaaraw ña daa janog rasool ngir yaa liggéey ba am wusool ba def xalifatu rasool, kawe nga mboolem xarnu bi. Yoon wa nga aw baraw mbindeef ba def doney gën ji mbindeef.
Mu ne su ko xamal mi def jomm na mboolem xarnu bi. Diggante mulkeeg malakuut ba sar ci pey jabaroot. Kenn musta boole seeni boolit Bamba bàjjib xarnu bi. Aras la daa giseeg boroom kursi lay xame soloom. Diiwaan la daa faley meteel. Di folli seebi xarnu bi moom la ñu may. Nuurul jalaal de lu ko may nuurul jamaal. Mu boole koog sirul kamaal leera mi dar na xarnu bi. Gaa leer ca lay jëñe ci biir gii leer ci lay ño dee ngëneel. Kamaal ga lay fale meteel seexal na mboolem xarnu bi.
Na mbokk moomu duggaat léegi wala maneen mbokk def ni moom ci 88 628 19 05 dikk ñu ànd ceeg moom ci seet gu leer ak borom ismullahi, nu seetal leen, ràññeel leen seeni sarax. Jox ma mbokk moomu. Asalaamualeykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw sëñ bi, ñu ngi lay ziyaare.
Yàlla na Yàlla dolli siyaar.
Tabarkalla tabarkalla, naka foofu?
Waaye ñu sant Yàlla bu baax.
Alhamdulilah. Da nga bëggoon a seetlu?
Waaw, dama bëggoon a seetlu, waaw.
Baaxee ma tur bi.
Majjaw Sëy.
Majjaw Sëy.
Sëy. Waaw.
Majjaw Sëy, date de naissance bi?
Ah, 99.
99. Alaaji Majjaw Sëy.
Waaw.
Sa tabixa bi naar yu la, dégg nga? Salaamualeykum. Allo, waaw, da ngay tekki écouteurs yi ngay tekki.
Ñoo ngi jàmm.
Waaw, ñu ngi ziyaare bu baax sëñ bi.
Sama soxna si laa bëgg nga seetal ma ak sama jërbaat ak sama benn jigéen bu taxaw fii.
Waaw, da nga may jox seen tur kenn par kenn.
Kenn ki Sadio Gaye.
Ah?
Sadio Gaye.
Ada Gaye.
Sadio.
Sadio Gaye.
Waaw.
Sadio Gaye, ñaata at la am?
23 ans, 23 at.
23 at. Alaaji Sadio, sëñ sa soxna Sadio Gaye, mbokk mi. Sadio Gaye tabixa bi naar yu la. Mais biddiw bi, allo mbokk mi.
Waaw, maa lay dégg, maa lay dégg.
Sa écouteurs yi ngay tekki, écouteurs yi, casque yi ngay tekki.
Déedéet, rajo kii téléphone bi laa wàññi rajo bi.
Ah, kon da ngay wàññi rajo wala nga fay ko. Waaw, wala nga déplacé wu. Sadio Gaye tabixa bi naar yu la, dégg nga?
Waaw.
Mais biddiw bi marix lañ koy wax.
Dëgg la kay.
Talaata lay génn 7 heures, 14 heures, 21 heures. Saa yu génnee une heure de temps rek lay def ci jaww ji. Waaw, Sadio moom mën a wut ñetti mbuusi ndox mu saraxe ko.
Waaw.
Su ko defee dana baax ci lool, dana baax ci moom lool.
Waaw.
Mu ne waaw, xew wi may gis xewu jàmm la. Damaa gis xarit yi di la ñëwal. Waaw, mu ne gis na sëy bu barkeel. Mu ne bu dee place bi ngay laaj ngir dëkk wala liggéey baax na, waaye nag ci sa wetu ndeyjoor nga koy wutee. Bu dee wërsëg bi ngay laaj dafa tag cat moo ko tee ba tey. Mu ne gis na aajo ju faju ci Sadio. Gis na aajo ju faju. Njaay baax na ci yow Sadio lool. Mu ne soo ko deful wutal ku la ko defal, dina baax ci yow lool, incha allahu taala. Mu ne di nga gis jigéen ju ëmb Sadio moomu, bis bu jigéen ji wasine rek xamal ne dina ubbeeku ay bunti wërsëgam. Na saraxe juróom-ñaari doomi guro yu weex, dina baax lool ci Sadio, parce que dina am barke, dina am gudd fan incha allahu taala. May gu nuy jottalante it mu jëm ci moom lu ko amal solo lool la moom Sadio. Mais nag seytaane moo ko topp di ko yàqal, na ci wuti ñaan. Tukki bi muy def wala tuxu bi baax na ci moom lool. Am na xibaar bu muy jotit, xibaar Yàlla na jàmm nag, mais dina ko jot incha allahu taala. Mu ne it am moom am na xarit wala mbokk mu feebar, li ko sabab it ngelaw la, ngelaw. Jóg leen ci wutal koy ñaan, saraxeel ko, kon dina baax ci moom. Jox ma keneen ki. Ah, kooku ay tur la indi woon pour ñu seetal ko ko. Kenn ki rek lañ seet mu daw, na jaaraat foofu dikk nu seetal ko kenn par kenn, tasal ko. Jox ma kooku. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Soxna si, ñu ngi lay ziyaare.
Maa ngi lay delloo ziyaar.
Alhamdulilah, tabarkalla. Tur bi?
Maguette.
Maguette. Soxna Maguette, date de naissance bi ñaata la?
92.
92. Maguette 92. Maguette, tabixa bi suuf la, dégg nga?
Waaw.
Mais biddiw bi suxratu la, suxratu.
Waaw.
Mu ne bari nga looy jonkanteeki coono lool, looy jànkonteeki coono.
Dëgg la.
Waaw, mais ku mën a muñ nga nag.
Ku mën a muñ nga. Mais biddiw bi dina génn àjjuma 7 heures du matin, 14 heures après midi bi, 21 heures dina génn. Mu ne soxna Màggat,
Waaw.
li njëkk a taxaw ci say mbir, mu ne sàkkul ay ñaan. Mu ne li la tax a jóg di nga ci am xol bu sedd. Bari nga ñu la iñaaneel ak lool, waaye yaa leen di tiim de, incha allahu taala.
Dëgg la.
Waaw, parce que ñi lay xeex bari nañ, waaye mënalul la dara. Mu ne feebar bi it jàmm moo ciy topp, incha allahu taala. Na nga saraxe ganaar rek, ganaar.
Bu mel na.
Nu mu mel baax na. Soo paree nga sàkku ay ñaan, kon di nga am tedd nga, incha allahu taala.
Dëgg la.
Mu ne ku am gént nga it.
Dëgg la.
Mbir ku kuy gént ay mbir nga. Mais lu jafe lu mën a doon it na nga ko topp, dégg nga?
Loolu la.
Lu jafe lu mën a doon, maa mbir moo mën a nekk ak lu mu jafe-jafe na nga ko topp.
D'accord.
Waaw, bu ko defee suñu borom dina ci defal tawfeex de. Mu ne su dee lu réer lii wala mu yàqu, di nga ci am xol bu sedd.
Dëgg la.
Waaw, Yàlla dina jàppandal say mbir de, soxna Màggat.
Incha Allah.
Yaa ngi waaj am gan nag, gan ku lay gane si bu dikkut ba pare na nga saraxe 70 dërëm.
Allo.
Allo, waaw.
Waaw, ñu ngi ziar de.
Waaw, ñu ngi ziar mbokk mi.
Waaw, Baye Sall nga, Baye Sall.
Baye Sall.
Waaw.
As-Salih tur bi nag, kii bi nu mu tudd sax, date de naissance bi ñaata la?
2003.
2003.
Waaw.
Salih 2003. Mais tabixa bi Salih ngelaw la, dégg nga?
Waaw.
Astaghfirullah, ndox la, ndox.
Ndox ah.
Waaw, ndox la, waaw.
Maanaam ki demee.
Kii déedéet, ngelaw la de, ngelaw dama juum. Salih, allo, allo.
Waaw, allo.
Ah, allo, mbokk mi ngi ziare.
Waaw, man maa kii woon léegi, man maa la doon jox tur bi.
Ah.
Man la Pape Sow, maa la doon jox tur bi. Pare kenn ki nga wax kër gi di jeex, ma jëlaat keneen bi, waaw.
Ah, yaa ma. Waaw, jox ma beneen bi.
Awa Congaan.
Awa Hawa Congaan.
Congaan, waaw.
Hawa.
Waaw, Awa Congaan, waaw.
Ñaata at la am?
45 at la am.
45. Hawa tabixa bi maahi la, dégg nga, muy ndox.
Ah.
Hawa tabixa bi ndox la.
Waaw.
Mais biddiw bi mu sora lañ koy wax. Alu mbokk mi.
Waaw, maa lay dégg.
Mu sora nag dina génn alxames 7 heures,
Waaw.
14 heures dina génn,
Waaw.
21 heures dina génn.
Waaw.
Waaw, soxna Hawa na wut 9 mbuus ndox yu sedd guyu, mu sarax ko ay taalube, def ko fi sabilillah te bañ cee sàkku ñaan, bañ cee wëndeel bopp, buñ ci def dara, yoon na ko sarax ngir Yàlla rek.
Waaw. Waaw. Waaw, baax.
Waaw, parce que mu ne buntu wërsëg la. Loolu buntu buy tijji ay wërsëgam la, parce que wërsëgam dafa tag. Mais loolu bu ko defee incha allahu taala sunu borom dina ko defal tawfeex.
Waaw.
Mu ne moom it su guddeew fan sunu borom dina ko dimbale mu siyaare ji yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Mu ne bu dee lu réer li wala mu yàqu, mu ne du ci am lu sedd xolam moom it. Mais nag saytaane topp na ko, day yàq ay mbiram léeg-léeg ci si yaram wi lay dugg di ko tawatloo. Mu ne wutal koy ñaan, saraxel ko, dégg nga?
Waaw, baax.
Na nga ko saraxeel ginaar nu mel baax na. Am na pexe. Ah, na duggaat, na duggaat, na duggaat, indi keneen. Ay nit la bëggoon a seetal ba tey jeexaguñ, na rootaat dikk jox ma mbokk moom. Asalaamaaleykum.
Allo.
Waaw, mbokk mi.
Waaw, maa ñëwoon léegi Baye Sall.
Ah, Baye Sall.
Waaw.
Baye Sall 2003.
Waaw.
As-Saalix tabixa bi awaahi la, dégg nga, muy ngelaw.
Waaw.
Mais biddiw bi
Waaw.
ñoo ngi koy wax Zuhratu.
Waaw.
Moom dina génn àjjuma 7 heures du matin,
Waaw.
14 heures après midi bi,
Waaw.
21 heures dina génn.
Waaw, mu ne waaye tolluwaay boo mën de ne muñal, dégg nga, di nga bég ba sant borom bi.
Ah.
Mu ne tolluwaay boo mën a ne.
Waaw.
Di nga muñal, di nga bég ba sant borom bi.
Waaw.
Mais cat nag moo la tee, dégg nga, def ciy ñaan.
Cet ah.
Cat moo la tee, moo la yàq sa mbir yu baree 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 bari, mbokk mi.
Cet, waaw.
Waaw, mu ne am na aw xewe ngi nii sa kanam nag, aw xew, Yàlla na jàmm, dégg nga.
Ah.
Aw xew mu ngi nii sa kanam, aw xew wuñ lay yëgal, Yàlla na jàmm. Allo mbokk mi, allo Sëñ Saliou. Waaw, bu fekkente da nga takk ay écouteur, da nga koy tekki.
Non, teg ko écouteur sax de.
Wala da nga jege sa rajo.
Waaw, maa ngi dégg instant waaw.
Waaw, da ngay fay rajo bi nag. Mu ne sa wërsëg it dafa tag.
Waaw.
Sa wërsëg dafa tag.
Dafa tag ah.
Waaw, cat moo ko tee ba tey.
Cat moo tee.
Waaw, na nga saraxi juróom-ñaari doomi guro yu weex.
Waaw.
Incha allahu taala dana baax ci yow de. Mu ne te nga wut cangaayul cat, dégg nga, juróom-ñaari doomi guro yu weex.
Waaw.
Waaw, te nga wut cangaayul cat.
Baax na.
Waaw, su ko defee sunu borom del defal tawféex. Na ma leen mbokk def ni moom dikk nu ànd ceeg moom ci 88 628 19 05, ñu ànd ceeg borom hismullahi, nu seetal leen seet gu leer, ràññeel leen seeni sarax, parce que mbokk yi dañuy bëgg di xam seeni sarax, parce que dañuy am aajo bu dëgër, bëgg xam sarax bi nga xam ne buñ ko defee sunu borom defal leen tawféex ngir aajo bi faju. Foofu ngeen di jaar léegi dikk nu ànd ceeg yéen 88 628 19 05, 88 628 19 05, fi ngeen di jaar léegi dikk nu ànd ceeg yéen. Mbokk yi bëgg a seetlu, jox ma mbokk moomu. Asalaamualeykum. Asalaamualeykum. Mbokk yi, maa ngi lay ziyaare. Ma neen mbokk na def ni moom wala moom mu ñëwaat jaar ci 88 628 19 05, 88 628 19 05, dikk nu seetal ko seet gu leer, ràññeel koy saraxam, wax ko ko mu def ko, am tawféex incha allahu taala. Parce que jox ma mbokk moomu. Asalaamualeykum.
Waaw, man la soxna Maguette.
Soxna Maguette. Borom Ah, borom 92.
Dafa daggoon. Waaw, 92.
Waaw, mu ne soxna Maguette. Na nga saraxi ganaar, dégg nga?
Waaw.
Nu mu mel baax na. Na nga sàkku ay ñaan it. Waaw, dafa waxoon ne soxna Maguette ku am gént nga it.
Waaw.
Maam sa gént dafa day mbir mu rëy lay doon, mbir mu ñaari mbir mu nar a xewit des la koy wat, moo xam nga jàpp ko, moo xam nga ñàkk koo jàpp.
Dëgg la.
Mu ne Yàlla dina jàppandal say mbir, dégg nga?
Incha allah.
Dafa waxoon it yaa ngi waaj a am gan.
Waaw.
Ku lay gane si. Mais na nga génne kaamil Alxuraan nga saraxe ko.
Kaamil.
Waaw, mu ne place bi it sa doom bu góor wala bu jigéen dina ko am incha allahu taala, soxna Maguette. Na nga wut cangaayul cat.
Cangaayul cat.
Ak rab. Incha allahu taala. Kon suñu borom del defal tawfeex de, soxna Maguette.
Incha allah.
Loolu moo desoon ci sa bunt. Daa am ndax daa am lu des?
Danga ma doon wax naa saraxe 70.
Juróom?
70.
70 dërëm. 70 dërëm nga sarax ko, koo ko jox baax na. Waaw, koo ko jox rek baax na.
Dëgg la.
Ak lanaat?
Sama diggante sama borom kër bi moom xaw a jaaxal.
Jox ma tur wi.
Modou Fall.
Moodu.
Moodu.
Moodu nan?
Fall.
Moodu Fall. Moodu Fall ak soxna Maguette nag seen tabeexa moo dëppoowut, dégg nga? Seeni tabeexa moo dëppoowut.
Fa dëppoowut.
Seeni tabeexa dëppoowuñu, baaxut diggante bi. Maam ci diggante yi gën a bon ci sëy bu ma doon wax, nga baal ma nag, ci yooyu la bokk.
Incha allah.
Parce que mooy diggante bi nga xam ne bu ko fekkee da koy fay kamaj. Problème yi tàmbali, liñ naan tas wala fay wala teeñ ñi. Yéen nag na ngeen ma baal, mais ci diggante yooyu ngeen bokk.
Dëgg la.
Waaw, bu ko defee da ngeen ciy sàkku ñaan, suñu borom defal leen ci tawféex. Mais diggante bi moo baaxul. Bu ngeen tas nag da ngeen di def ay ñaan rek, dégg nga?
D'accord.
Waaw, bu ñu ne la diggante baaxul rek nga ne kon sëy bi danaa ko tas, loolu moom kenn digalu ko kenn. Maanaam da ngeen ci def ñaan, dégg nga?
D'accord, incha Allah.
Waaw, su ko defee suñu borom defal la tawfeex bu baax, soxna Maguette.
Touba nga dëkk?
Waaw, maa ngi Touba, waaw.
Waaw, dinaa jël sa numéro incha Allah.
Waaw, baax na, jërëjëf soxna Maguette.
Merci.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Na ma leen mbokk def ni soxna Maguette moomu ci 88 628 19 05, 88 628 19 05, foofu ngeen di jaar dikk léegi ànd ci borom xismullahi, nu seetal leen seet gu leer. Kenn ku ne lii la jàpp des la koy wax incha allahu taala, wax la sarax bi nga xam ne boo ko defee sunu borom dina jàppandal say mbir. Parce que dama wax daan ne ñaan ak sarax. Jox ma mbokk moomu. Asalaamualeykum.
Maaleykum salaam.
Sëñ bi, maa ngi lay ziyaare.
Pape Sow la waat, Pape Sow.
Pape Sow, aca ba tey jox ma keneen.
Sama jarbaat bi, waaw, Fatou Gadiaga.
Fatou Gadiaga. Fatou wala Fatimatu?
Fatou mooy Fatou rek, Fatou.
Waaw, parce que dafa li ma tax ma ne dafa am sama benn waay, sama ustaas boo xam ne daf ma doon seetloo muur ak Fatou.
Waaw. Waaw.
Mu ne ko baaxut, mu ne ma yokk ci mata, yokk ci mata.
Waaw, kon Fatou bokk, Fatou Mata bokk.
Fatou Mata, Fatou Mata, jox ba xam ma date de naissance bi.
2004.
2004. Fatou Mata tabixa bi suuf la, dégg nga?
Waaw.
Mais biddiw bi soxratu lañ koy wax.
Waaw.
Moom dina génn àjjuma 7 heures du matin, 14 heures dina génn, 21 heures dina génn. Mais saa yu génnee une heure de temps rek lay def ci jaww ji. Waaw, soxna Faatumatu na wut suuf kii bokk nu mu tudd sax, pepp.
Waaw.
Pepp lay wut 2 kilo, mu fanaanoo ko, bu paree génne ko sarax, dégg nga?
Waaw.
Jox ko taalibe, mu ne bu ko defee aajom dina faju de.
Waaw.
Incha allahu taala. Bu ko defee alal jii muy laaj mu di xaalis dina ci jot, parce que bari na ñu ko iñaane lool, waaye mënuluñ ko dara. Waaye nag na jóg si boppam, parce que am na noonu yu ko taxawu bëgg koo gàllankoor daal. Al mbokk mi.
Waaw, maa ngi lay dégg.
Mu ne am na ku demoon it te war a ñibbisi.
Waaw.
Waaw, feebar bi it ngelawal seytaane la. Bisub gaawu la ko dugg, na dikk ñu àggaleel ko, wala keneen def ni moom ci 88 628 19 05 wala 88 628 81 08, 88 628 19 05, foofu lay jaar léegi dikk nu àggaleel ko, wala keneen def ni moom dikk nu seetal ko. Jox ma mbokk moomu. Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëñ bi, ñu ngi lay ziyaare.
Mor Diaw Mbeng.
Mor Diaw.
Mbeng.
Meng.
Waaw, mooy laaj.
Ñaari sant nga am.
Waaw.
Macha allah, jox baax ma date de naissance bi. Ñaata at nga am, ñaata at?
Waaw, 40 yu tegal ah.
40 yi ñaata la tegal?
Nga tegal juróom.
Ah, 45.
Waaw.
45 daal nga jàpp.
Waaw, moom laa jàpp.
Waaw.
Ko xam lool.
Waaw, sëñ Mor.
Waaw.
Tabixa bi maahi la, muy ndox.
Waaw.
Mais biddiw bi musara lañ koy wax, musara.
Waaw.
Moom alxames lay génn.
Waaw.
7 heures du matin dina génn.
Waaw.
Bu 8 heures jotee mu dugg.
Waaw.
14 heures muy 2 heures, heure bi ñuy noddu tisbaar dina génn.
Waaw.
Bu 3 heures jotee mu dugg, muy 15 heures. 21 heures ci guddi gi dana génn.
Waaw.
Bu 22 heures jotee mu duggaat.
Waaw.
Alaaji Moor, sàkkul ay ñaan.
Waaw.
Su ko defee suñ borom dina la defal tawféex.
Waaw.
Mu ne it bari nga wërsëg lool, mais ba tey dafa tag.
Waaw.
Waaw, na nga wut ca ngat lu xam ne day raxas sa yaram ci mbirum rab.
Ci mbirum rab, waaw.
Waaw, mbirum rab daf lay yàq lu bari mook cat. Mu ne saxal ci def lu baax, dégg nga, yow lu baax dong moo la jig.
Waaw.
Waaw, boo ko dee def foo mën a ne say mbir day yéwén.
Waaw, alhamdulilah.
Mu ne ak lu ñu lay xeex xeex ak say noon, lu ñu bari pexe bari pexe, yow boo saxee ci lu baax suñu borom day yéwénal say mbir.
Waaw, baax na.
Parce que suñu borom mu ne mooy faj aajo yi.
Waaw.
Ba tey mu ne Alaaji Mor.
Mbacke.
Feebar bi ngelawal saytaane la, dégg nga?
Waaw.
Dafay wëndeelu ci yaramam. Waaw, na nga sàkku ay ñaan.
Waaw.
Su ko defee suñu borom ne la ci defal tawfeex, dégg nga? Mu ne tukki bi am na jàmm de ak dellu si.
Alhamdulilah.
Waaw, ak dellu si incha allahu taala. Kon nag baax na.
Waaw, alhamdulilah.
Am ngay gan it yu la war a gane si. Aw góor ak jigéen.
Ah.
Incha allahu taala. Mu ne di nga am barke ak gudd fan de incha allahu. Parce que bari nga wërsëg lool. Na nga sarxe ak seq nag, seq.
Seq.
Nu mu mel baax na. Koo ko jox baax na.
Baax na.
Su ko defee xaalis bii nga yuutu di nga ci jot.
Waaw, baax na.
Waaw, boo ko saraxee rek xaalis bii di nga ci jot, El Hadj Mor, dégg nga?
Baax na, waaw.
Lu des.
Ah.
Lu des laax.
Waaw, wàllu kër gi yooyu rek.
Ah.
Wàllu kër gi.
Wàllu kër gi. Waaw, wàllu kër gi mooy sa wàllu bopp rek.
Waaw, kon baax na.
Waaw, wàllu kër gi mooy sa wàllu bopp rek.
Baax na, mu jeex.
Waaw, baax na, jërëjëf El Hadj Mor.
Bu fekkee place yi jëm penk wala soowu nag bu ci gën. Place bu jëm penk wala soow bu ci gën.
Place bi.
Yi ñuy mébét.
Ah, place bi ngeen di mébét.
Jëm penk wala soow.
Non, fu mu ñëwee baax na. Place bi moom taxawut benn penku, taxawut sowu, taxawut kanam, taxawut gauche ak droite.
Ah, baax na.
Waaw, mais fu mu ñëwee rek baax na.
Ok, baax na.
Mais l'essentiel daal xaalis bi boo ko kii bii seq gi boo ko saraxee.
Waaw.
Xaalis bii nii ngay séentu di nga ci jot incha allahu taala.
Kon baax na.
Waaw, baax na El Hadj Mor.
Baax na, taw fi mu jeex.
Baax na, jërëjëf.
Baax na, mu jeex.
Waaw, jërëjëf El Hadj Mor. Borom 45 ans na ma leen mbokk def ni moom dikk nu seetal ko ci 88 628 19 05, 88 628 19 05, 88 la 628 19 05. Foofu ngeen di jaar dikk léegi nu seetal leen. Li ma doon wax léegi, sama benn oustaz ji, sama benn oustaz dama doon seetloo, sama xarit la nag, jox ma muudu ak faatu mata, faatu mata sax la wax. Ma ne ko ah, diggante bu baaxul de. Mu ne ma dindil mata gi. Xam nga loolu maam liñ ciy déggee, maam nit ñi dañuy jël seen bëgg di ko jëndee seen dëgg, te loolu day indi erreur yu bari. Diggante bu baaxut bu mën a doon, ñaan mën na koo defar, mais bul jiima kiyanti noonu daal, mel ni ko nu mu kiyee noonu. Am na diggante yoo xam ne nag comme que buñ ci duggagut bàyyi moo gën, mais buñ ci xasee dugg bul bàyyi. Ñaan amut lu mu mënut, parce que damay wax ne maanaam suñu borom dig yim dig doomu aadama ñetti dig la. Dig bu njëkk bi sarax mën na koo dindi, beneen bi ñaan, mais ba ca des nag da cee dogg, te suñu borom lu mu xas dogg dara mënu ci dara. Kon ñaan ak sarax ñoo mën a fanq ak dee. Ñaan ak sarax ñoo mën a fanq dee. Jox ma mbokk moomu. Asalaamu aleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Sëñ bi, maa ngi lay ziyaare.
Ak kay sang bi, ma ñu ngi ziar bu baax.
Ñu delloo ziyaar bu baax, ndaka neex ma yi.
Ñu ngi sant Yàlla, alhamdulilah.
Tabarkalla, tabarkalla. Tur bi?
Mbay Fay.
Mbay Fay.
Waaw.
Mbay Fay, date de naissance bi, sëñ Mbay?
Du le 12/3/70 dinañ jàpp.
Ah, le 12 3 70.
Waaw.
Alaaji Mbay.
Ah, bisimilah.
Mbay Ababacar. Tabixa bi suuf la, dégg nga?
Ah kay bisimilah.
Waaw, tabixa bi suuf la.
Bi suuf la.
Waaw, mais biddiw bi
Waaw.
ñoo ngi koy wax biddiw bu mbay, ñoo ngi koy wax suxratu.
Suufra bi.
Waaw, suxratu moom nag àjjuma lay génn.
Àjjuma.
Waaw, 7 heures gi dina génn. 14 heures dina, waaw, 14 heures dina génn, 21 heures dina génn.
7 heures. Waaw.
Waaw, mu ne sa aajo yi dina faju de, Alaaji Mbay.
Barakallah.
Ababacar, mu ne bu dee lu réer lii def ci ñaan.
Waaw.
Mu ne yow war ngaa sant Yàlla, Yàlla dina la dimbale.
Waaw, lu réer loolu sax de maanaam bokk na ci, maanaam bokk na ci li tax ñuy may.
Ma ngoog, ma ngoog, leeral na la ko rek, nee la def ciy ñaan. Waaw, su ko defee suñu borom day ci defal tawféex.
Waaw waaw.
Mu ne Yàlla war, yow war ngaa sant Yàlla de, Yàlla dina la dimbale.
Tabarakallah. Da ah alhamdulilah.
Del muñ nag, del muñ, del muñ,
Ah.
parce que gis na ne ku mën a muñ nga, waaye nag sa muñ dee ko yokk, parce que léeg-léeg mu gis nga réagir foo xam ne waroo faa réagir.
D'accord. Waaw waaw.
Waaw, del muñ jamono jooju, ndax Yàlla ngi méngoog way muñ yi de, mu ko mën a waxee, Yàlla ngi ànd ak way muñ yi bokk, noonu laa ko mën a waxee.
Tabarakallah.
Te fàttewu la benn yoon de.
Ah.
Sunu borom fàttewu la benn yoon, dina la dimbale.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Incha allahu taala. Mu ne bu dee feebar bi cat la, cat moo la jàpp, dégg nga, def ciy ñaan.
Tabarakallah.
Su ko defee mu dañ incha allahu taala.
Ba
Mu ne yow bul di yàkkamti nag, dégg nga?
Waaw, baax na.
Waaw, soo fit day gaaw a tiit it yow.
Waaw.
Waaw, sunu borom del defal teraanga de, Alaaji Mbay. Waaw, bu dee wërsëg ah.
Ma ne waaw, waaw.
Waaw, mu ne bu dee wërsëg nga laaj it, yow mi ngi féete ci sa wetu càmmoñ, fi la féete.
Maanaam.
Sa wetu càmmoñ, maanaam boo génnee sa kër, sa wetu càmmoñ.
Waaw.
Ñaari booy lijjanti soxla na nga jaar sa wetu càmmoñ.
Waaw.
Waaw, su ko defee soxla boobu sunu borom da ciy def tawféex. Booy ñibbisi it mën nga jaar sa wetu ndeyjoor, mais booy dem sa wetu càmmoñ ngay jaar.
Waaw.
Su ko defee sunu borom dina def ci soxla boobu tawféex.
Waaw.
Waaw, dalay tere yàkkamti nag, bul yàkkamti say mbir, dégg nga?
Waaw.
Yàlla dana la jox fajuk aajo de.
Waaw.
Incha allah. Mu ne mayut loo man coow ak xuloo nag.
Ah.
Ku la tooñ mayut loo man coow ak xuloo.
Waaw.
Mu ne ku la tooñ baal ko te bul tooñ.
Waaw.
Te nga sàkku ay ñaan, dégg nga?
Baax na.
Waaw, bari ngay noonu loolu, mais sa ba sàkkoo ñaan suñu borom dee la musal, dégg nga Alaaji Mbay?
Waaw kay, baax na.
Waaw, baax na, jërëjëf. Sëñ Mbay Fay naka def ni moom. Ah waaw, Alaaji Mbay.
Waaw.
Daa am lu des.
Waaw, maanaam wàllu wu réer woowu de.
Waaw.
Maanaam sama doom dafa demoon Côte d'Ivoire fan yii nii rek, yóbbu woon vélo, mu dem douane teg ci loxo.
Douane teg ci loxo, waaw.
Waaw, loolu daanaka réer bi daal mooy loolu.
Mooy loolu, waaw, da nga ciy def ñaan rek comme li mu la wax.
Waaw.
Waaw, boo ci defee ñaan suñu borom day ci def tawfeex de, parce que nee na lu réer da nga ciy defi ñaan.
Baax na, jërëjëf.
Waaw, moom kay teel na la ko tënkal.
Baax na, jërëjëf.
Waaw, jërëjëf sëñ Mbay Fay.
Ok, jërëjëf sang, jërëjëf.
Waaw, baax na, jërëjëf, jërëjëf. Sëñ Mbay Fay mu ne doomam moo demoon côté Côte d'Ivoire. Waaw, na ci defi ñaan rek, suñu borom day ko defal tawfeex incha allahu taala. Maneen mbokk mën na def ni moom, jaar ci 88 628 19 05, dikk ñu seetal ko. Asalaamu aleykum.
Maaleykum salaam.
Sëñ bi, maa ngi lay ziyaare.
Na nga def, yaa ngi jàmm?
Maa ngi sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Pape Sow moo ñëwaat de.
Pape Sow, jox ma keneen.
Waaw. Diggante man soxna si.
Soxna si nu mu tudd? Ah, Alaaji Pape, da ngay junni, da ngay jënd junni nag, soo bañ a dagg, boo dugalee junni du dagg incha allahu taala. Nga dikk jox ñu kenn par kenn, ñu seetal la ko, tasal la ko. Asalaamaaleykum mbokk mi.
Maaleykum salaam.
Ah, sëñ bi, ñu ngi lay ziyaare.
Delloo ziar sëñ bi.
Alhamdulilah.
Macha allah.
Tabarkalla, tabarkalla. Tur bi?
Mbay Siise.
Mbay Siise, Siise ngaari marmeew.
Njarmeew, waaw.
Marmeew. Alaaji Mbay, date de naissance bi ñaata la?
94.
94.
Aha.
Mbay, tabixa bi na kii la, suuf la, dégg nga?
Suuf, aha.
Waaw, mais biddiw bi
Aha.
ñu ngi koy wax soxratu.
Aha.
Soxratu dina génn àjjuma 7 heures du matin. 14 heures dina génn.
Aha.
21 heures dina génn.
Aha.
Waaw, mu ne Alaaji Mbay.
Waaw.
Mu ne yaa ngi ci xat-xat ak i jafeñ-jafeñ ak i coona.
Aha.
Waaye na nga muñ de.
Aha.
Yàlla dina ci def tawféex.
Aha.
Mu ne Yàlla dina dindi say gàllankoor, ubbi sa bunti wërsëg. Mu ne bu dee kër gi.
Aha.
Kër gi boo ko tabaxagul, bañ koo tabax a gën, parce que gis na ne kër gi bu tabaxoo coow xuloo moo ci bari.
Waaw, xuloo moo ci bari kay, dëgg la.
Mu ngoog, waaye boo ci defee ñaan nag day dañ de.
Ah.
Waaw, boo ci defee ñaan day dañ de, bul di yàkkamti say mbir, dégg nga?
Aha, aha.
Waaw, parce que Alaaji Mbay,
Aha.
mu ne dellu muñ sa kem kàttan.
Aha.
Waaw, dellu muñ sa kem kàttan te nga góorgóorlu, dégg nga?
Waaw.
Kon dina baax ci yow de.
Aha.
Waaw, mu ne am na looy seet, am na looy seetit. Mais nag na nga néggandiku ab diir door cee dem. Alaaji Mbay na jaar foofu mu jaaroon léegi, dikk nu àggaleel ko, wala maneen mbokk def ni moom, dikk nu seetal ko incha allahu taala ci 88 628 19 05, nu seetal ko seet gu leer, tojal ko mbir yi, ràññeel ko ko, wax ko sarax yi faj aajoom incha allahu taala ci kàttanu sunu borom. Asalaamu aleykum.
Waaw, sëñ bi
Asalaamu aleykum.
Maa ngi
Sëñ bi, baal ma yokk kàddu gi. Ma jël la hors antenne, jëlal ma ko hors antenne.
Nit ku weex diggante askanul jeex fu nekk da am deenu fab seex bu mën a yor waa xarnu bee bindee fii yaal fali buur ku ma saxay taal baboor di xeli attaaji foor fajoon nga aji xarnu bi soodaan si war na leen nërëm bi daani war na leen am ñépp di sant kay gërëm ngir daa defar seen xarnu bi ko merci naa la merci ñoom far yaangu na mojji doom wala fi ne amoo morom yaa dambe teggi xarnu bi kenn dootu dox kem ni nga dox, kenn dootu wax kem ni nga wax, kenn dootu jox kem ni nga jox. Dara lewoon nga xarnu bi limaamu Shahraane Kamal téeréem bi bambalay misaal giñ na mooy aboori jaal xuddi woon ci xarnu bi mbooloo mi xaw seewe yoon yaa soob njëriñ awoon waman nga ruñ yoroon dekkal nga wirdu xarnu bi xaadiru yeesal ngay biram tijaan yeesal ngay biram saasal yeesal ngay biram kunti jox la xarnu bi lottal nga ñooñ sariyatu semmal nga ñooñ aqiiqatu sengeer mi mooy tariqatu moo gën a jub ci xarnu bi. Bilaa yaamat li nga doon noo sedu tegi cër bu doon wàccal damu la gutte tee ndew nga lambi xarnu bi. Mboolem saabatu rasool ak bari daa tagg rasool mel nga na bay nga seeni tool bi yaale tooli xarnu bi. Bilaa yaamat la nga doon.
Na ma neen mbokk def ni mbokk moomu jaar ci 88 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 19 05. Fa ngay jaar dikk nu seetal la seet gu leer incha allahu taala. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ bi, maa ngi lay ziare.
Ñu ngi delloo ziar, bëggoon nga jël ma hors antenne.
Ah, hors antenne, jëlal ma ko hors antenne.
Seddu tegi cër bu doon wàccal damu lagul te tee ndew nga lambi xarnu bi. Moom daani saalin kaab la daa tagg rasool bu sheeru daa tagg rasool asaan daa tagg rasool semal nga leen ci xarnu bi yaaraw ña daa janog rasool ngir yaa liggéey ba am wusool ba def xalifatu rasool kawe nga mboolem xarnu bi. Yoon wa nga aw baraw mbindeef ba def doney gën ji mbindeef mu ne su ko xamal mbindeef jomm na mboolem xarnu bi. Diggante mulkeeg malakuut ba sarke pee jabaroot kenn musta boole seeni boolit Bamba bàjjeb xarnu bi. Aras la daa giseeg boroom kursi lay xame soloom diiwaan la daa fale meteel di folle seebi xarnu bi moom la ñu may nuurul jalaal de lu ko may nuurul jamaal mu boole koog sirul kamaal leere mi dar na xarnu bi. Gaa leer ca lay jëñe ci biir gii leer ci lay ño dee ngëneel kamaal ga lay fale meteel seexal na mboolem xarnu bi. Yàlla la daa sukkandikoo yonen la daan jottalikoo Jibril daa dimandikoo ba jot ci booti xarnu bi. Téere yi lay wetirikoo durus ga lay moyandikoo pexe ye noon ya daa jagoo ba tana nooni xarnu bi. Talif la daa jëfandikoo mafoo la daa gàggandikoo ikam la daa suggandikoo moo nandaloon waa xarnu bi. Tawil la daa xamale jaami kaale xeesu baam riwaay le xëy kaam du jën du yow du janni xarnu bi. Fu mu toll nag day tagg rasool du war watey demmi rasool du def dërëm ci terasool mooy genn góor ci xarnu bi. Dem jàkka moo ko taxanoo julli ne fii rakka ba géej aj Makka ma ne ko ngéej fajlu añ na xarnu bi. Njool Makka dal lay sigiree soo ko tuddee mu dalliree gi ñaane daaw ñu sore jikkoom yi waar na xarnu bi. Fam na ci xëy leen bi yaaju koy raw yooyu lawliyaa moo raw xiyaalas fi yaa dendam amul ci xarnu bi. De doom gu mat gi mu sagu ak am gu réy gi mu jagoo ak muñ gu réy gi mu jagoo mu sa tawat ci xarnu bi. Na doomi yam daa tegoo te teew ko ànd ak sagoom caami boot yi muy fegoo te du ko fekk ci xarnu bi. Duniyaa da ko wan gannaaw Mustafa.
Asalaamaaleykum mbokk mi.
Waaleykum salaam.
Sëñ bi, maa ngi lay ziare.
Maa ngi jàmm.
Alhamdulilah.
Pape Sow moo ñëwaat, Pape Sow.
Waaw, Pape Sow, jox ma keneen.
Ma ne maa soxna si, soxna sama diggante soxna si.
Waaw, sa digganteeg soxna si, soxna nu mu tudd?
Sadio Gaye ak Pape Sow.
Sadio Gaye ak Pape Sow. Sadio Gaye, Pape Sow. Diggante bi baax na de.
Baax na lool. Mais dina am jafeñ-jafeñ tuuti nag. Waaw, parce que léeg-léeg day am i gàllankoor, wax yu sew ak yooyu di leen yàqal mbir yu bari. Mais da ngeen ciy defi ñaan rek, su ko defee sun borom day ci def tawfeex de. Parce que diggante bi baax na. Diggante bi moom baax na. Baax na lool. Alaaji Pap, mais Alaaji Pap, na nga ci wut 7 kiloy pepp nga togg ko laax.
Waaw. Waaw.
Maanaam nekkul da ngay di wuti dem jëndi sangal, da ngay wut 7 kiloy pepp. Kiloy pepp yi moom ngay wal, moom ngay defal sa bopp sangal, defar ci laax, ndab yi nu mu toll séddale ko.
Waaw. Waaw. Waaw.
Amul lim bi, mais nu mu toll rek baax na, nga def ko nga xool.
Waaw.
Suñ borom dina wàññi jafe-jafe ñu bari incha allahu taala.
Ban bés lay doon?
Bisu mën nga ko def sa bis muy bisu àllarba utaarit.
Waaw.
Mën ko def bisu àllarba 7 heures du matin. Bu fekkente ne 7 heures du matin daf la rawit, mën nga ko def 14 heures gi.
Waaw. Waaw. Waaw.
Waaw, bu fekkente ne danga koy def bisu alxames it, bu la neexee mën nga ko def alxames.
Waaw.
Mais alxames 11 heures nga koy génne, 11 heures.
Waaw.
Bu dee alxames 11 heures nga koy génne,
Waaw.
11 heures ngay génne sarax bi bu dee alxames.
Waaw.
Su ko defee sunu borom dee la defal tawfiix. Bu ci ñaan dara nag, bu ci ñaan dara, yow def ko ngir Yàlla rek.
Waaw, baax
Su ko defee sunu borom dee la defal tawfiix, Alaaji Pap.
na. Waaw. Sama jarbaat bi Fatou Gajaga.
Faatu Gajaga ñaata at la amate woon moom?
Waaw. 18 ans.
18 ans.
Waaw.
Soxna Faatu Matu 18 ans. Tabixa bi moom yéen a bokk tabixa muy suuf, dégg nga?
Waaw.
Mais ci biddiw bi ngeen wutee, parce que moom biddiwam soxoratu la, àjjuma lay génn, muy Faatu Mata. Mais it moom it mën na wut pepp 3 kilo mu saraxe ko, parce que ku nit ñu fonk la lool, ku am cër la, waaye nag catit da koy yàqal lu bari ak rab.
Waaw. Waaw.
Mu ne bari na ay jafe-jafe ak i xat-xat léeg-léeg ak i coona yuy tàbbi ci kaw yaramam. Mu ne mbirum tool, maanaam mbirum mbay daal baaxut ci moom. Waaw, na ko moytu. Mu ne mu ngi sàkku mbir mu jafe nag, waaye nag na góorgóorlu ci li muy sàkku.
Waaw. Waaw. Waaw.
Waaw, bu mu di gaaw a yàkkamti daal, bu mu di gaaw a bàyyi, bu mu di gaaw a yokkat mukk, na dogul rek te muñ.
Waaw.
Mu ne bu ko defee Yàlla dina ko defal xéewal de. Mu ne soxna Fatimatu dina ko defal xéewal ak barke ak teraanga incha allahu taala,
Waaw. Waaw.
te dina dindi ay njàqare mit
Waaw.
ak yitteem yi jafe woon it, sunu borom dina ko defal xéewal, dina ko ci jàppale mu yomb.
Waaw.
Mu ne daa bari ay noon nag, bari na ñu ko iñaane, bari na ñu koy fexeel.
Waaw. Waaw.
Waaw, wërsëg mit xaw a yeex. Mu ne na sàkku ay ñaan rek, su ko defee mbir yu jëm ci cat ak àndandoo, sunu borom dina ko defal tawfeex de.
Waaw.
Muy soxna Faatumata, parce que muñkat la,
Waaw.
muñkat la, ku mën a muñ la.
Waaw.
Waaw, na sàkku ay ah.
Am sama doom bu jigéen bi Awa Sow.
Xawa Saw
Waaw.
ñaata at la am moom?
Moom at rek dafa at day ci lay toll.
Ñaata?
At daal ci lay toll at.
Ah, at lay ci at lay toll.
Waaw.
Waaw, soxna Xawa Saw di toll ci benn at. Moom tabixa bi Xawa day nekk ndox, mais biddiw bi ñu ngi koy wax musara, dina génn alxamis. Waaw, dina génn alxamis ci 7 heures gi, 14 heures 21 heures gi. Muy Xawa moomu na ngeen ko wut ay ñaan yu ko aar. Waaw, parce que am na saytaane su ko topp ngir bëgg koo fexeel. Waaw, su ngeen ko mënee na ngeen ko wutali ay ñaan yu ko teel a aar.
Waaw.
Waaw, su ko defee it dina ko dimbali ci mbir yu bari. Waaw, parce que aajoom it bu demee ba nekk mag, suñu borom dina def tawféex ci ay mbiram. Waaw, dina ko defal xéewal. Waaw, dina seral ab xolam. Allo?
Waaw, maa lay dégg.
Waaw, dina seral ab xolam. Mais na wut ay ñaan rek moom soxna Awa moomu toll ci benn at.
Waaw, baax.
Wute ay ñaan rek yu ko aar, suñu borom di ko defal tawféex incha allahu taala. Ak ku des?
Sama soxna si am na sama soxna comme si ma ko tuddee sama aaw bi.
Sa aawo bi?
Waaw, ki ma ko tuddee Awa Sow, waaw.
Awa Saw.
Waaw, moom laa ko tuddee.
Turandoom la.
Ah, moom turandoom la.
Waaw, mooy sama
Ah, da nga jël sa doom bi nga tuddee ko sa beneen soxna bi.
Waaw, soxna soosu laa bëgg nga seetal moom it.
Macha allah, macha allah, yow kontaan naa ci yow. Moom ñaata la am Xawa moomu saw moomu?
Moom 35 ans la am.
35 ans.
Waaw.
Mook Awa moomu ñoo bokk même biddiw, ñoo bokk même rawxaan. Mais nag mbir yi bokku ñuy mbir. Na jaar foofu léegi dikk ñu ràññeel ko ay saraxam, leeralal ko. Xawa Saw moomu mooy taawa, mu ne moom la tuddee doomam boobu, muy lu rafet. Yàlla na barke, yàlla na ci jàmm sax, macha allah. Foofu ngay jaar léegi, foofu ngay jaar dikk nu àggaleel la, wala kaneen def ni yow jaar ci 88 628 19 05, 88 628 19 05, dikk nu seetal leen ba ci kanam a kanam, dikk leen nu seetal leen ba ci kanam a kanam, parce que seet dafa bokk ci doomu aadama, day dimbale nit ki. Nit ki nekk ci jafeñ-jafeñ, nu seetal ko, wax ko li ko jàpp, ràññeel koy saraxam, mu defi ñaan, sun borom teggi jafe-jafe yooyu. Sun borom mën na ko te sañ na ko. Kon foofu ngeen di jaar léegi dikk nu seetal leen ci 88 628 19 05. Fi ngeen di jaar léegi dikk nu seetal leen ba ci kanam a kanam. Dikk leen léegi nu seetal leen, ràññeel leen seen sarax, parce que sarax dafa bokk ci doomu aadama. Sarax mooy li nga xam ne mook ñaan ñoo mën a fànq dee. Ni ma ko waxee woon léegi, amul lenn luñ la mën a wax lu mën a fànq dee lu du sarax ak ñaan, parce que sunu borom dafay doomu aadama bu ne sunu borom da ko bind ñetti dig. Jox ma mbokk moomu. Asalaamaaleykum.
Maa ñëwaat de.
Waaw, Xawa Saw.
Pape Sow, waaw.
Xawa la Xawa nu mu santati Saw.
Waaw, Sow, Awa Sow, waaw.
Waaw, moom biddiwam mustara lañ koy wax, mais tabixa bi maax yu la muy ndox.
Mu mag.
Moom nag dina génn alxames 7 heures, 14 heures, 21 heures. Waaw, mu ne ku bari wërsëg la moo Xawa Saw.
Waaw.
Waaye nag dafa tag. Waaw, na sax ci def lu baax rek. Moom it bu dee def lu baax, fu mu nekk ay mbiram dina yéwén. Waaw, mu ne Awa Saw mii am na lum réerle wala mu yàqu, waaye du ci am lu sedd xolam de, incha allahu taala. Ngelawal seytaane it dafay wëndeelu ci yaramam. Parce que mu ne feebar bi metti na, yàgg na, taxaw leen ci faj borom, wutal koy ñaan, saraxeel ko, parce que am na pexe mu jëm ci moom. Waaw, na wut ay ñaan ngir sunu borom fanqal ko pexe moom. Waaw, na wuti ay ñaan. Am na tukki it bu nekk nii ci kanamam. Baax na, dégg nga? Su ko defee incha allahu taala dina baax ci moom. Mu ne soxna Xawa Saw, sunu borom dina ko defal gudd fan ak barke ak xéewal. Alhamdulilah.
Sama doom bi Moustapha Sow.
Ni ngeen nu jéggal, Moustapha Sow.
Waaw, sama doom la kooku, sama doom la.
Ñaata la?
Kooku 20 ans la am, 20 at.
Ah, 20 ans, Moustapha Sow, 20 ans. Moustapha, tabixa bi ma naar yu la, dégg nga?
Waaw.
Muy sawara.
Waaw.
Mais biddi bi Mustara lañ koy wax. Alxames lay génn, 7 heures dina génn, 21 heures dina génn, 14 heures gi dina génn. Moustapha, mu ne Moustapha, su dee tukki bi, demal si jàmm ak mbégte ak wërsëg. Ah, Moustapha am na tukki bi ñëw, mu ne demal ci jàmm ak mbégte ak wërsëg. Su ko defee sunu borom day ci defal tawféex. Jaar leen foofu dikk léegi. Sama technicien yëkkatil ma sama indicatif ma suba ñëwaat.
Buri kebi ci xaarnu bi taar ba ca Yuusu al Karim mu rab ka def ka doom jigéen ña tàggoog sagoom mi yeeg basiirum xarnu bi ci agrawam la daldi raw foore daa firee karaw te musta jaar ci yebi ndaw Mustafa ale xarnu bi soobu na ngerum tasawuf ku ko rawoon.
Asalaamaaleykum.
Allo.
Waaw, ñu ngi ziyaare.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ bi naa def.
Waaw, maa ngi lay ziyaare baax soxna si.
Man la Ndeye Ndiaye.
Ndey Njaay.
Waaw.
Ñaataat nga am, Ndey Njaay?
Man 80 laa.
Ah, 80.
Waaw.
1980.
Waaw.
Soxna Ndey.
Waaw.
Tabixa bi suuf la, dégg nga?
Waaw.
Mais biddiw bi.
Waaw.
Ñu ngi koy wax soxratu soxratu. Ajjuma lay génn, ajjuma.
Ajjuma, waaw.
Waaw, ajjuma dina génn ci 7 heures, 14 heures, 21 heures.
Waaw.
Waaw, 14 heures dina génn, 21 heures dina génn.
Waaw.
Waaw, parce que mu ne bari nga ay jafeñ-jafeñ. Ak i xat-xat.
Waaw.
Ak i coona.
Waaw.
Waaye ku mën a muñ nga. Waaw, mu ne mbir mu jafe mu mën a doon.
Waaw.
Na nga muñ, dégg nga?
Waaw.
Te xam ne sunu borom dina ci defal tawfeex. Mu ne waaye na nga góorgóorlu, dégg nga, ci li ngay sàkku.
Waaw.
Te bul di gaaw a yokkat mukk.
Waaw.
Waaw, dogul te muñ rek, Yàlla dina defal xéwal de ak barke ak teraanga.
Waaw.
Incha allahu taala. Bu dee lu réer lii.
Waaw.
Wala ñu sàcc ko wala mu yàqu.
Waaw.
Boo ne boo ci defee ñaan di nga ci am lu sedd sa xol, dégg nga? Mu ne Yàlla dina la ubbi.
Waaw.
Incha allahu taala dina dindi say njàqare ak say yitte yu jafe. Muñal, dégg nga?
Waaw.
Mu ne yow da ngaa bari ay noon lool ak ñu la iñaane.
Waaw.
Bari nga ñu lay xeex it.
Waaw.
Sa wërsëg xaw a yeex.
Waaw.
Làmmiñ topp na la. Waaw, làmmiñ topp na la, dégg nga? Waaw, na nga wut ay ñaan nag yow.
Waaw.
Waaw, su ko defee sunu borom del defal tawfeex de.
Dama.
Na dugg wax lim def. Dama dagg, na dugg àggale ko ci 88 628 19 05, 88 628 19 05, wala ma neen mbokk def ni moom ci 88 628 19 05. Foofu ngeen di jaar dikk léegi ànd ceeg borom ismulaay.
Allo.
Salaamaaleykum, waaw.
Maaleykum salaam.
Soxna si, ñu ngi ziare.
Dellu.
Allo. Xam ne dafa dagg.
Ziar.
Allo, waaw.
Waaw, man delloo ziar.
Waaye naka neex na yi?
Sant Yàlla bu baax.
Tubaarkàlla, tur bi?
Tur bi Awa Cissé.
Hawa Cissé, Cissé ngaari marmeew.
Awa Cissé, waaw.
Waaw, Cissé ngaari marmeew, ñaata at nga am?
Man 20 ans.
20 ans.
Waaw, 2003.
2003.
Waaw.
Cissé ngaari marmeew.
Waaw.
Tabixa bi maahiyu la, dégg nga, muy ndox.
Ndox, waaw.
Mais biddi bi musara lañ koy wax.
Mutara.
Waaw, dina génn alxames.
Alxames.
Waaw, sa alxames 7 heures gu ne sa biddiw day génn.
Waaw.
14 heures day génn, 21 heures day génn.
14 heures, 21 heures.
Waaw, mu ne nang ci génn sarxu soow.
Naa ci génne saraxu soow.
Na nga ko ci génne ci ñetti heures yooyu, na nga ko ci génne ci benn heure, da ngay tànn benn heure rek génne ko ci.
Benn.
Da ngay tànn benn heure, moo xam 7 heures gi ngay génne saraxu soow bi wala 14 heures wala 21 heures.
Waaw.
Ñetti mbuusi soow lay doon, dégg nga?
Waaw.
Su ko defee suñu borom dina defal tawfeex de, soxna Xawa. Mu ne waaye tolluwaay boo mën a ne muñal, dégg nga?
Waaw.
Di nga bég ba sant borom bi. Waaye cat moo la tee. Ak rab def ci ñaan, dégg nga? Su ko defee suñu borom dina la defal tawfeex. Mu ne place bii ngay laaj ngir dëkk wala liggéey baax na de. Waaye booy génn sa wetu ndeyjoor ngay jaar wuti ko.
Man si.
Booy génn.
Waaw.
Si droite ngay jaar, droite.
Droite.
Waaw, fi ngay jaar dem wuti ko. Mu ne wërsëg ngay laaj dafa tag, dégg nga?
Wërsëg bi dafa tag.
Dafa tag, cat moo ko téye, cat.
Cat moo ko téye.
Waaw, cat moo ko téye ak àndandoo muy rab. Xam mu ne gis na aajo ju faju de. Incha allahu taala. Mais njaay baax na ci yow loolu, njaay. Baax na ci yow loolu, soo ko deful wutal ko la ko defal, waaye nga tàbbal ci sa loxo. Na nga saraxe juróom-ñaari doomi guro nag yu weex.
Juróom-ñaari.
Doomi guro yu weex. Sat doomi guro koo ko jox baax na. Su ko defee sunu borom dina defal tawféex. Mu ne incha allahu taala, soxna Awa, di nga am barke ak gudd fan. Am na ak lu ñu lay may it lu jëm ci yow nii, lu la amal solo lool, muy ak may gu la amal solo. Waaye bala ngaa duggati ci mbir na nga diisoo, dégg nga? Waaw, ndax li ngay yàqule moo bari. Tukki bi nag wala tuxi bi nga daal di def baax na, dégg nga?
Lan bi?
Tukki wala tuxu, maanaam déplacement bi ngay def. Mu ne baax na ci yow, dégg nga? Am na xibaar boo war a jot it, xibaar. Mais Yàlla nay jàmm, dégg nga?
Saraxeel ñetti ndabi laax. Su ko defee dina baax ci yow loolu, soxna Awa.
Bisu kañ?
Mën nga koo joxe bisu alxames.
Bisu alxames.
Waaw, ci heure yooyu ma la jox. Lu des, soxna Awa?
Ah.
Lu des, lu des, daa am lu des.
Déedéet, daal su Mbaye Cissé dafay woote woon sànq, nga ne ko kër gi fi mu nekk buñ ko tabaxagum. Maa moom ñoo bokk fi ñu nekk, ñoo bokk ndey ak baay.
Waaw, moo ngoo kër gi moom liñ ko wax, kër gi tabax bi coow xuloo rek moo ci nekk. Waaw, mais bu ci defee ñaan, suñu borom dina ko defal tawféex.
Incha Allah. Nga ne léegi bu may xëy di liggéey, fi may jaar?
Booy xëy di liggéey, sa wetuk ndeyjoor, boo génnee sa kër. Sa droite, sa droite du sa droite am na yoon.
Waaw.
Sa droite ngay jaar, dégg nga?
Waaw.
Foofu ngay jaar, soo yaay xëy di liggéey na ngay jaar foofu.
Waaw, vidéo bi alxames lay génn, mais 14 heures ak 21 heures laa war di sarax.
Ak 7 heures du matin. Waaw, soxna Hawa mën na jaar foofu dikkaat léegi. Nu àggaleel ko biddiw bi 7 heures du matin lay génn, 14 heures après midi bi, 21 heures soir bi, du noonu la DJ soir. Ok, soir noonu la, foofu ngeen di jaar léegi dikk nu seetal leen ci 88 628 19 05, 88 628 19 05. Dikk leen ñu seetal leen. Tey Bawal nawet amut, ñu doon xaar Bawal nawet, tey Bawal nawet amut. Jaar leen foofu dikk ñu seetal leen. Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum, mbokk moomu mën na jaar foofu léegi dikkaat. Tey Bawal nawet amut, Bawal nawet amut. Xelmul kitaabay bay dem ba ci kanam a kanam. Jaar leen ci 88 628 19 05 ñu seetal leen. Asalaamaaleykum.
Sëñ bi, naa def?
Waaw, ñu ngi siyaare soxna si.
Ana waa kër gi?
Ñu ngi sant rek, alhamdulilah.
Jama mooy woote.
Ah?
Jama.
Jama.
Waaw.
Soxna Jama, baaxee ma date de naissance bi.
55.
55.
Waaw.
Jama. Tabixa bi naar yu la, dégg nga?
Ah.
Naar yu mooy sawara.
Waaw.
Muy leer, mais biddiw bi.
Waaw.
Samsu lañ koy wax, sams.
Waaw.
Muy jant, dina génn alxames, dina génn, astaghfirullah, dimanche.
Waaw.
7 heures dina génn.
Waaw.
14 heures dina génn.
Waaw.
21 heures dina génn.
Waaw.
Mu ne soxna Jama, na nga togg aw ñam nga saraxe ko, lu mu doon baax na, na diw ñam rek te bu nekk ñam wu xonq.
Waaw, baax na.
Xanaa diw ñam rek te bu mu xonq. Nga saraxe ko, su ko defee suñu borom dina la defal xéewal de.
Waaw, baax na, waaw.
Waaw, dina la defal xéewal parce que bari nga looy jànkonteeki coona.
Waaw.
Léeg-léeg sa yaram di tayal, di diis.
Waaw.
Waaw, cat nag daf lay topp lu bari.
Wax nga dëgg de.
Ak at ak rab boog.
Waaw.
Waaw, na nga def sarax boobu, dégg nga?
Waaw, baax na, waaw.
Su ko defee suñu borom dina la defal tawfeex de.
Ah, wax nga dëgg, waaw.
Waaw, parce que feebaru seytaane mu ngi ci yow de, ngelawal seytaane.
Ah.
Dafay wëndeelu ci sa yaram.
Wax nga dëgg de.
Waaw, parce que mu ne feebar bi metti na, yàgg na. Taxaw leen ci, waaw, taxaw leen ci faj borom. Te wutal koy ñaan, dégg nga? Da nga ciy defi ñaan nag mu dañ, dégg nga?
Waaw, wax nga dëgg, waaw.
Waaw, da nga ciy defi ñaan mu dañ.
Waaw, bu may xëy moom fan laa war a jaar?
Booy xëy. Foo jaar baax na, yow foo jaar baax na.
Wax nga dëgg.
Yow foo jaar baax na.
Kon dimanche daal.
Dimanche mooy sa bis, 7 heures, 14 heures, 21 heures. Mën nga jaar foofu dikk nga laaj li nga bëgg a laaj lépp. Loolu laaj, incha Allahu taala, luñ ci xam dañ la tontu, wala ma leen mbokk def ni moom jaar ci 88 628 19 05. Asalaamaaleykum.
Salaam.
Ah, sëñ bi, ñu ngi ziyaare.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Soxna Fama Loum lay laaj.
Ah?
Waaw, soxna.
Sa soxna.
Waaw, Fama Loum.
Moom nga bëgg a seetal.
Waaw.
Nu mu tudd nga ne?
Fama Loum.
Ah?
Fama Loum.
Faama Luul. Faama Luul. Ñaata at la am?
Waaw, Loum, Loum, Loum.
Faama Luum.
Waaw.
Ñaata at la am?
War naa am, waaw, fanweer.
Ah?
Fanweer, fanweer.
Fanweeri at, 30 ans. Soxna Faama, 30 ans.
Waaw, boo ko xamul baax na.
Ah?
Xanaa xamul at yi baax na, wax dëgg Yàlla.
Waaw, mais soxna Faama, biddiw bi mu ngi nekk mu sara.
Waaw.
Mais tabixa bi naar yu la, naar yu muy sawara.
Waaw. Safara.
Dina génn nag biddiw bi alxames.
Alxames.
Alxames ju nekk 7 heures du matin dina génn.
Waaw.
21 heures dina génn.
Waaw.
Ci 14 heures gi dina génn.
Waaw.
Waaw, parce que soxna Faama it mu ne bari na lu muy jonkonteeki coona. Moom it, waaye tolluwaay bu mu mën a ne na muñ rek, moom it dina bég ba sant borom bi.
Waaw.
Waaw, parce que gis na ne aw xew a ngi nii ci kanamam.
Waaw.
Waaw, yàlla na jàmm. Place bi ngay laaj wala kër gi.
Waaw.
Wala liggéey bi baax na.
Waaw.
Waaye nag moom it wetuk ndeyjoor lay génne moom suy dem.
Wetu ndeyjoor.
Waaw, suy wuti wetuk ndeyjoor lay génne.
Waaw.
Waaye mu ne wërsëgam nag bari na, waaye dafa tag ba tey cat moo ko téye. Gis na ne aajoom dina faju it incha allahu taala.
Waaw.
Waaw, at mii ñu ne sun borom dina ko ci ubbi, dégg nga?
Waaw.
Incha allahu taala. Na sarax juróom-ñaari doomi guro yu weex rek. Mën nga jaar fi nga jaaroon léegi dikk nu àggaleel sa soxna soosu, soxna Fama, ci 88 628 19 05, 88 628 19 05, wala ma neen mbokk def ni yow dikk nu seetal ko. Tey ñun ak yéen ba ci kanam a kanam. Bawal Night amut. Yéen ñu doon xaar Bawal Night, Bawal Night amut. Foofu ngeen di jaar dikk léegi nu seetal leen ba ci kanam a kanam ci 88 628 19 05. Parce que mbokk yi léeg-léeg dañuy nekk ci njafeñ-jafeñ, nu war leen a seetal, wax leen li leen jàpp ak fan la ñuy jaar ba am fajuk aajo. Loolu dafa baax ci doomu aadama yi. Bu aajo ay ñaan des na la ko dimbale defal la ko, bu aajee sarax des na la ko wax nga génn ko sa bopp fëgg nga nekk ci jàmm. Parce que sarax ak ñaan li ma doon wax léegi mooy ñaar yoo xam ne ñoo mën a fanq dee. Gis nga dee, xaalis lu mu bari bari mënu ci dara. Dee fi ne nit ñi liñ gën a bëgg jamono ji mën nañ ne mooy xaalis, te xaalis lu mu bari bari mënut ci dee dara. Kon li ko mën a fanq muy ñetti digg yi suñ borom dige, muy diggu bu njëkk bi, digg bi ci topp ak diggu bu mujj bi. Digg bu mujj bi nag dara mënu koo fanq, sarax mënu koo fanq, ñaan mënu koo fanq, dara mënu koo fanq. Foofu suñ borom da cee dogg, kenn mënu ci dara. Mais ñaari digg yi, benn bi sarax mën na ko fanq, benn bi ñaan mën na ko fanq. Kon ñaar la yoo xam ne suñ borom da ko fay wàcce ngir ñu koy utiliser di mën di faj suñu aajo. Parce que damay wax daan ne suñu borom buur la, buur la boo xam ne nguuram gi bokk ko kenn, moom dong moo di buur, ku dul moom ab jaamam nga. Moo bind ñépp te bam ñuy bind kenn jàppalewu ko ci. Yonente bi lu mu baax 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 jaamu suñu borom la, te suñu borom moom la soob mu def ko ni mel. Sunu sëriñ bii fi baraag bi, sëriñ Tuuba, lu mu baax baax jaamu suñu borom la, te suñu borom la soob mu def ko ni mel. Seydina Ibrahima mi nga xam ne suñu borom moo ko tànn ne sama xarit la, li muy baax baax jaamu suñu borom la. Jëlal ma mbokk moomu ci 88 628 19 05. Asalaamaaleykum. Mbokk mi, ñu ngi ziare.
Waaw, dellu ziar. Mbaye Cissé moo dellu si waat.
Mbaye Cissé, Cissé ngaari marmeew.
Waaw.
Date de naissance bi ñaata la woon?
94.
94.
Aha.
94, Cissé ngaari marmeew. Son sëñ Mbaye.
Ah, waaw.
Waaw, dafa wax daan ne yow bul yàkkamti.
Ah.
Del muñ sa kem kàttan te góorgóorlu. Kon dina baax de. Waaw, mu ne li ngay seet nag, na nga toog ab diir, na nga néggandiku ab diir door caa dem. Sëñ Mbaye.
Waaw waaw.
Mu ne yow soo guddee aw fan incha allahu taala da nga mos a aji màkk.
Amin amin.
Incha allahu taala. Mu ne tukki bi nag njariñ amu ci.
Ah.
Wala njariñ li bariwul.
Ah.
Njariñ amu ci wala njariñ bari wala njariñ li bariwul. Am na xibaar boo war a jot it, xibaar.
Ah.
Yàlla nay jàmm incha allahu taala.
Amin amin amin.
Waaw, yàlla nay jàmm.
Amin amin amin.
Mu ne bu dee feebar bi ngay laaj.
Waaw.
Bi nekk ci sa yow wala ci sa mbokk.
Aha.
Waaw, mu ngi jàpp ci wetu càmmooñam.
Aha.
Feebaru saytaane la.
Aha.
Jóg leen ci ñaan lu ci, kon dina dañ di Alaaji Mbay. Waaw, jafe-jafe yi nag dina dañ incha allahu taala, ak njàqare ak gàllankoor yépp. Muñal, dina baax, dégg nga? Da ngay sàkku ay ñaan rek Alaaji Mbay.
Waaw, d'accord.
Su ko defee dina baax ci yow lool, sëñ Mbay.
Ay muslaay, ay muslaay.
Waaw, ay muslaay, ay yi lay yi raxas sa yaram week li lay musal ak li lay ubbi, loolu lépp ngay sàkku.
Waaw.
Ay ñaan rek.
Incha Allah.
Incha Allahu taala, sëñ Mbay.
Incha Allah. Jërëjëf.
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 Jërëjëf. Na ma leen bokk def ni moom ci 88 628 19 05, 88 628 19 05. Nu ànd ci yéen ba ci kanam a kanam, nu seetal leen, wax leen seeni sarax, seen tabiha, nu wax leen ko, wax leen fi ngeen di jaar, li ngeen di dund, li nekk ci yéen, fi ngeen di jaar ba seen aajo mën a faju. Parce que dama wax ne sunu boroom nguuram gi kenn fekku ko ci. Seydina Ibrahim mi nga xam ne sunu boroom moo ko tànnal boppam ne mooy sama xarit, nekkut lu dul jaamu sunu boroom. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne sunu boroom moo ko tànnal boppam ne mooy sama soppe, nekkut lu dul jaamu sunu boroom. Sunu boroom kenn la. Sunu boroom juru kenn, kenn juru ko. Sunu boroom amut nawle. Sunu boroom tàmbaliwut fenn, yemut fenn. Sunu boroom xaddiim la, maanaam ku jiitu la, ku jiitu la, ku am la. Te it sosut boppam, kenn sosu ko, jékkut jékkut am. Te sunu boroom lu xew ak fu mu mën a xewee xam na ko, te ci kàttanam la doxe ak sañ-sañam. Sunu boroom mooy buur boo xam ne coobareem lay jëfe, lu ko neex def. Buur boobu nag ni ñuy amee ci moom nekkut lu ñuy forcer. Nen lañ mën a def ngir am ci moom mooy li mu wax, muy adduhuni astajib lakum, mooy ñaan leen ma ma may leen. Kon loolu mu wax fi lañ mën a jaar ngir am ci sunu borom. Mooy maye de, kuñ na la fi mooy joxe ku dul sunu borom dañ lay nax. Sunu borom rek rek mooy maye. Koo fi gis lu mu am Yàllaa ko ko may, moo bind ñépp. Sunu borom dina rey ñépp, rey ba rey dee mi nga xam ne moom mooy rey. Sunu borom dina ko rey, taxaw xool ba xam kan moo man ku dul moom. Kon sunu borom doo nga fi nekk. Kon nañu koy ñaan mu ñuy may. Dafa am ay yoon nag, am ay code yoo xam ne boo fi jaaree léeg-léeg mu bañ nag, mais lu néew la, parce que ñaan gu ma def mu nangu moom, loolu ku xam Yàlla doo ko wax. Lu ma ñaan mu nangu, loolu ku xam as tuut ci Yàlla wala nga am ngay dund Yàlla tuuti nga ragal ko doo ko wax. Mais nag am na code yoo xam ne boo ci jaaree lu néew moom la la suñu borom di gàntul, mais gàntu gi du ci mën a ñàkk, léeg-léeg mu gàntu la, mais lu ci ëpp dala koy defal. Kon nañu koy ñaan ci code yooyu, jiim koo xam di ko ci ñaan sunu borom di ñu defal lu nu bëgg, parce que mënuñu, amuñu lenn lu dul ñaan. Kon nañu koy ñaan, nañu koy ñaan, parce que dégg naa ci Sëñ Sambay radiyallahu anhu mu daan ne képp ku jàpp ci ñaan da nga raw sak maas, képp ku jàpp ci ñaan di nga raw sak maas. Kon nañuy ñaan sunu borom, nañu koy ñaan te bañ bàyyi yenn yi, te di ko ñaan te di ko jaare ci alquranul karim, parce que amuñ ci kaw suuf lu gën alquranul karim. Amaana ñeneen di def di defi laneen lu leen neex, mais kaw suuf lu fi ñëw alquran a ci gën. Jëlal ma mbokk moomu ci 88 628 19 05. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëñ bi, ñu ngi lay ziyaare.
Dellu ziar.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Tabarkàlla, tabarkàlla. Tur bi nan la?
Yoro.
Yoro.
Waaw.
Yoro, ñaataat nga am?
86.
86.
Waaw.
1986. Yoro, tabixa bi maahiyu la. Mais bidiw bi muy ndox, waaw, ndox la, waaw, ndox. Mais bidiw bi mustara lañ koy wax, mustara.
Waaw.
Mustara nag alxames la moomee 7 heures du matin. 14 heures dina génn, 21 heures dina génn, mais saa yu génnee une heure de temps rek lay def ci jaww ji. Nga pratiif nga pro ni ñu koy waxee, gaawantu, ni ñu koy waxee ci français. Profito ci.
Profito ci, waaw.
Waaw, nga profito ci, def ci say sarax ak say ñaan. Waaw, mën nga ciy génne ñetti ndabi laax nag, saraxe ko.
Waaw.
Waaw, su ko defee sunu borom dina defal xéewal de, Alaaji Yoro. Waaw, mu ne Alaaji Yoro, jigéen ji ngay laaj am na wërsëg bu bari de. Waaw, jigéen ji ngay laaj am na wërsëg bu baree bari.
Waaye yow sam xel day gaaw a tiit. Ngay am ay xalaat ak i coono léeg-léeg. Mu ne na nga dalal sam xel, dégg nga? Waaw, bu dee feebar bi ngay laaj, boo ci ñaanee mu wér de. Incha allahu taala. Mu ne alal ji dina génn sa loxo incha allahu taala. Moo xam nu muy génne nag, waaye boo wutut pour nga jotaat ci dana jafe lool. Mu dellu si dana jafe lool. Mu ne feebar bi day metti sa yaram léeg-léeg. Yaram wuy tàng. Waaye seytaane su ñuul moo la jàpp. Boo ci ñaanee mu wér, dégg nga?
Waaw.
Mu ne bu dee wërsëg wi ngay laaj bari na. Waaye dafa kallu, cat moo ko téye ba tey. Maytul xuloo, baaxul ci yow. Dee ko maytu. Lii nga réerle wala ñu sàcc ko. Ah, dikkal Alaaji Yoro nu àggaleel la. Nga jaar ci 88 628 19 05, 88 628 19 05, wala maneen mbokk def ni moom dikk jaar ci 88 628 19 05. Asalaamu aleykum.
Maaleykum salaam.
Sëñ bi, ñu ngi lay ziyaare.
Ñu ngi delloo ziar.
Alhamdulilah.
Cheikh Mbengue, 1994.
1900
94.
94. Cheikh Mbeng. Sëñ Cheikh. Tabixa bi maahi yu la, maahi yu muy ndox. Mais biddiw bi marix lañ koy wax. Moom dina génn talaata. 7 heures du matin dina génn. 14 heures après midi bi dina génn. 21 heures dina génn. Waaw, mu ne sëñ Cheikh, bari ngay jafeñ-jafeñ ak i xat-xat ak i coono yu metti, waaye na nga muñ de. Sëñ Cheikh, duggal nu àggaleel la, wala maneen mbokk def ni yow jaar ci 88 628 19 05, 88 628 19 05. Fa ngeen di jaar dikk léegi nu seetal leen seet gu leer, ràññeel leen seeni sarax. 88 628 19 05, dikk leen nu seetal leen ba ci kanam a kanam a kanam. Dikk leen nu ànd ci yéen ci 88 628 19 05. Dikk leen léegi incha allahu taala. Dama waxoon ne lu wàcc ci kaw suuf alquranul karim moo ci gën. Lu wàcc ci kaw suuf alquranul karim moo ci gën, waaye nag luñ bind yonente bee ci gën. Waaye lu wàcc ci kaw suuf alquran a ci gën. Alquran nag du mbindeef, waxi sunu boroom la. Jëlal ma mbokk moomu. Asalaamaaleykum mbokk mi.
Waaw, moo Cheikh a dugaat.
Ah.
Cheikh moo dugaat.
Cheikh borom 94. Waaw, sëñ Cheikh. Mu ne say gàllankoor bari na de. Waaw, sa bunti wërsëg it dafa tëju. Waaw, na nga sàkkoy ñaan, dégg nga? Waaw, mu ne sëñ Cheikh, kër gi bari na coow, xuloo de. Waaw, da nga ciy def ñaan mu dañ, dégg nga? Waaw, mu ne yow bul di yàkkamti. Bul di yàkkamti say mbir. Parce que day njëkkee dëgër soo ko yëwén. Say mbir tout le temps noonu lay defee, maanaam day dëgër ba pare doo ko yëwén. Waaw, bul di yàkkamti, del muñ rek. Waaw, sa kem kàttan. Te góorgóorlu dina baax de, sëñ Seex. Mu ne nag lii ngay seet na nga toog ab diir. Boo mënee am ba 2 weer moo gën, boo ko ñetteel nga door caa dem. Su ko defee sunu borom dina la ci defal tawféex. Mu ne sëñ Seex, soo guddee fan it yow it da nga mos a aji Màkka incha allahu taala. Incha allahu taala. Waaye am na xibaar buy ñëw ci yow. Waaye yàlla na jàmm. Di nga ko gis de xibaar bi. Wala di nga ko dégg. Waaw, bu dee feebar bi nag. Allo. Feebar bi mu ngi jàpp yow wala ci sa mbokk. Na dikk feebar bi yow wala mbokkam na duggaat léegi nu àggaleel ko ci 88 628 19 05, 88 628 19 05. Foofu ngay jaar léegi dikk nu àggaleel la, wala maneen mbokk def ni yow jaar ci 88 628 19 05. Bàyyeegunu, nu ngi ànd ak yéen ba ci kanam a kanam. Dugg leen nu leen di seetal ba ci kanam a kanam, parce que yéen ñu fi tax a toog. Kon dugg leen nu leen di seetal, yéen nu fi tax a toog ci 88 628 19 05. Foofu ngeen di jaar dikk nu àggaleel ko moom wala ma leen bokk def ni moom dikk nu seetal ko incha allahu taala. Dama wax ne lu ñëw ci kaw suuf alquran, alquranul karim moo ci gën. Kaw suuf si lu fiy tegu alquran la gën.
Parce que alxuraan nun noo am lu bàyyi ko ci sunu boroom, ñu war koo jël di ci saafaraw, parce que sunu boroom kenn mënu la wax fu sunu boroom nekk. Nit du joxoñ baaroom ne sunu boroom a ngi fii. Nit ku xam Yàlla, xanaa nit ku xaal dikkal, nit ku xaal dikkal mu joxoñ boppam wala mu joxoñ nangam joxoñ nangam, te loolu xaal la rek. Parce que nit bu demee ba xam Yàlla dëgg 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 dëgg, maanaam am na loo xam ne sax da koy xam mais du ko wax. Nit li ñuy wax ne borom baatin, saa yu feeñalee baatin rek da ko rëcc. Parce que ku ngeen gis muy def ay karaama nangam sangam ni, kooku mën na nekk ak njabar, parce que lu ci bari mën na nekk ak njabar lu ñuy jàng di ko def. Mais baatin ñaari saa yu feeñee dafa rëcc borom, wala mu feeñal ko ngir bëgg a xëcc ñenn dugal leen ci diine ji. Baatin ñaari yoo koy génne. Saa yu feeñee dafa rëcc boroom feeñ ci lu mu bëggut, wala mu ko feeñal ko ngir bëgg xëcc ay nit dugal leen ci diine ji. Waaye lu mu génn ci lu loolu rek xamal ne du baatin. Saa yu ñu la wanee karaama te kooka defu ko ngir ak ci rëcc, ci lu ko rëcc, loo xam ne buñ tegoon, buñ ko woon ci beneen fan, beneen jotaay du ko def. Nga xam ne lii mu def nii buñ ko woon ci beneen jotaay teg ko ne ko lii nga defoon du ko defaat, loolu du baatin. Baatin ci rëcc lay génne, wala muy loo xam ne ki koy def da koo def ngir bëgg a xëcc nit ñi dugal leen ci lislaam. Lu mel ni yonente bi xare weer week wax la ba teg yooyu yëpp, maanaam da koy def ngir bëgg a xëcc nit ñi ci lislaam. Mais nag dama ne lu wàcc ci kaw suuf alquranul karim moo ci gën. Kon nun jullit nañ jël alquranul karim di ci saafarawu, parce que waxi sunu borom la, ci sunu borom la bàyyi ko wàcc lawxul mahfuz, wàcc ci asamaan si, Seydina Jibril jële ko fa di ko indil yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Mu ñetti wàcc. Lu ñëw ci kaw suuf moo ci gën. Nun nu am ko, kon ngal la nañ ko jàpp di ko saafarawu te di ko sellal. Luñ ci bëgg mën nañ ko am. Amut lu yem ak alquranul karim ci kaw suuf. Naam am na ñuy nekk di def leneen, mais ñooñu lañuy def alquran moo ko ëpp doole fuuf, parce que loolu mbiri seytaane la. Te xar baax moo mën i xërëm, xar baax moo man ay xërëm. Ku ko weddi laajal tubaab yi ñu doon xërëm sëñ bi, ni leen sëñ bi def da leen a duma, dafa am ndam seen kaw. Xar baax moo ma ne xërëm. Kon nañ góorgóorlu jàpp ci turu Yàlla yi, jàpp ci alxuraanul karim, di jàng xasida yi Sëriñ Tuubaa yi, di ci ñaan sunu borom, parce que xasida yi lu màgg la. Alxuraanul karim nag nañuy jiital alxuraanul karim, jàng alxuraan ba pare door a jàng xasida. Parce que am na ci yenn ci mbokki taalibe yi, xam naa ak xër la sax, xasida yi lañ gën a fonk, mais nañuy jiital alxuraanu karim, parce que sëñ Sëriñ Tuubaa amul lu mu daa jël ci loxoom lu dul alxuraanu karim. Kon ku xam Sëriñ Tuubaa war ngaa fonk alxuraanul karim. Koo xam ne alxuraanu karim ko ko daa jox mu nangu ko, kooku tegoon na alxuraan fu kawe. Nañ fonk alxuraanu karim, di ko jàng, di ci saafarawu. Su ko defee sunu borom di ñu ci defal tawféex. Mbokk yi mën nañ woote ci numéro yi bala ñoo tàggatoo. Bu ñu leen woote wut la ñuy tàggatoo léegi ci kanam. Woote leen dikk léegi ñu seetal leen ci 88 628 19 05, 88 628 19 05. Xam naa fii ak 30, fii ak ñu ngi ci 0h27 30 bu jotee te wootewu leen, dañuy tàggatoo. Dañuy tàggatoo ba suba ak jàmm. Dañuy tàggatoo parce que suba dañuy def émission incha allah taala ci suba gi. Mën ngeen a jaar ci 88 628 19 05, 88 628 19 05. Kon dijjee kar naa mën nañoo tàggatoo, jox mbokk yi dig daje suba ci 6 heures incha allahu taala. Bu tegalee ay minutes dinaa fi dikkaat ànd ak yéen ci seen émission yóbbalu suba. Booba it comme bii la rek, dañ ciy seet istixaara, dañ ciy wax ay sarax. Képp koo xam ne am na lu la yitteel ci sa dund, moo xam ak seeta la yitteel, moo xam ay ñaana la yitteel, nga bëgg a xam sa sarax lu mu ci mën a doon, boo ñu fi xaaree incha allahu taala des na la ci defal xéewal ci Baol Média FM. Képp koo xam ne soxla nga ñu, képp koo xam ne soxla nga ñu sunu numéro mën nga jël 77 la 091 84 21, 77 091 84 21, 77 091 84 21. Loolu mooy sunu numéro bi nuy wuyoo. Ndongali borom ismullahi moo nekkoon ci kàddu gi, Alaaji Fàllu Fall moo nekkoon ci technique bi. Ñu leen di jox di daje siisee rek jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ñu bar kulem ca biir boo gisee mi ngi bengeer na kuylu ma.